Tar googu mu xëcc ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amu ci morom, moo tax sunu borom tànnal ko boppam, tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la sëriñ bi wéyee ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La njëkk ci lam daan liggéey mooy taxawal sunna ginnaaw bu farata yi jàllee, taxawal sunna ci njëlbeen ga ba ca mujj ga. Muy taxawal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu jaamu Yàlla yépp, mu ciy taxawal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci dundal li nga xam ne mooy sunna ci xeetu jaamu Yàlla yépp, di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd ay martabaam, ay manaaxibam, di ko tagg, di julli ci moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi mësta génn cadre tawxiid, tawxiid bu set wecci ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos ko génn. Comme ni mu waxee ne: dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadun lu sammadi. Ñaar yooyu rek, diggante Yàlla ak yonent bi, Yàlla ak yonent bi, génnul diggante yooyu. Mu waxaat ba tey ne: diiniya tawxiidun ilaahi naasi bi sunnatin maahi munal unaasi. Mu ne sama diina mooy tawxiid ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dundam yëpp mu séddale ko ci ñaari xaaj, at mi yëpp mu séddale ko ci ñaari xaaj, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta maati saay. Noonu la daan dundee moom sëriñ bi. Murit yi mu daan yar itam ci noonu la leen daan yaree. Yàlla nag def barke ci yaram boobu mu daan yar, ba mbooloo mu takkoo takku takku ci ay doomu aadama jëriñu ci moom. Ñu njëkk a génn ci daaraam, ñi nga xam ne ñoom la njëkk a yeewi ci nga daan jàngee ci moom, fu ñu dem nekk ay rotukaay, nit ñi di jëriñ ci ñoom. Ñi nga xam ne yeeweeku nañ jugee ci daaraam, fu ñu dem rek nañuy doxalee ñooy gën a woyof nit ñi, gën leen a suufeel àdduna, gën leen a jub, gën leen a màndu, gën leen tegu ci siraatal mustaqim, dog gën leen a am ak dogu ci yoonu Yàlla, gën leen a am ak dëggu ak maandu ak nekkin mu rafet, gën leen a sawar, gën leen a jub. Ba tax na képp ku musaan a génne ci daaraam, foo nekk rek kenn du am sikk sàkkat ci ne li mu nekk moo gën li nga nekk. Tax na nag ñëpp xemme moon dem ci daara sëriñ bi. Noonu nag la mag yi njëkk a yeeweeku, noonu lañ daan doxee ñoom itam. Ku nekk na nga tànqee woon ca sëriñ ba rek, noonu nga doon doxee. Ñu daan jàngale alxuraan, ba ñu yeewee ko dañoo dem sampi daara di njàngale njàngale bu set, am ci cër bu rëy. Ñi daan jàngale xam-xam itam noonu, ñu ubbi seeni daara di jàngale xam-xam, am ci cër bu rëy. Ñi daan tarbiya itam di defar jikko yi, fa ñu dem ubbi daara, mbooloo mu bari di andi seen njaboot ñu yare ñoom itam, am ci cër bu rëy. Ba ginnaaw bi nit ñëpp am xemeem ci xam sëriñ bi ak bëgg ñëw ci daaraam ngir mu defar leen ni mu defaree mag ñooñu nga xam ne Yàlla kese bu raxul dara moom lañ gis ci ñu. Noonu nag la mbooloo mu takku di bàbbeekoo, di bàyyeekoo fu nekk, di fàq di ñëw ci sëriñ bi. Noonu nag la nit ñi di walwalee jëm ci sëriñ bi, nekk mbooloo mu takku. Waaye Yàlla natt ko, mbooloo mu nekk rek ña cay kilifa ñoo ñëw ci moom. Giir gu nekk, bu dee ci wàllu xam-xam, kilifa yi nga xam ne ñoo ngànkoon xam-xam bi ñoo daan rocceeku di ñëw ci moom, di nekk taalibeem, di jébbalu ci moom. Bu dee ci wàllu xeet yi, buur yi ñoo daan ñëw ci moom. Bu dee ci wàllu aada, ci sëriñ si, kilifa yi nga xam ne ñoo ngànkoon wàllu diine ji, ñenn ñenn ci ñoom ñooy bàppeeku di ñëw ci sëriñ bi. Bu fekkente ne nag mbooloo yëpp ak xeet yëpp ak giir yëpp ak métier yëpp ñi ci kilifa ñooy ñëw ci sëriñ bi, nitu ordinaire yi daan topp sëriñ gi daaw moom taxul ñuy wax. Noonu nag la àdduna yëpp bàbbeekoo di ñëw ci sëriñ bi ngir jariñu ci moom. Noonu nag la mbooloo yëpp daan bàqeekoo def ay groupe di ñëw ci sëriñ bi. Mbooloo bu nekk rek takkaloo def benn groupe, bu ñu ñëwee ba dem, ñeneen ñëwaat dem, ñii ñëw ngir ziyaara si, ñii ñëw ngir saafuwante ak sëriñ bi ngir barkeele ci moom, ñii nag ñëw ngir jébbalu jox ko seen bopp, mën a tarbiyu, mën a defaru comme ni mu defaree mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a génn ci daaraam. Noonu nag la sëriñ bi wéyee. Waaye mbooloo mi, képp koo xam ne ñëw nga ci sëriñ bi bay dem, doo bëgg a dem, sa xel du nekk ci wàññeeku, ndax li ngay jot a gis ci sëriñ bi ni mu taxawee ci buntub Yàlla, ak itam noonu ngay jëlee ci lenn ci ay tomb xekma yi mu daan tomb, nga xam ne boo ñëwee jotaay bu lu mu gàtt gàtt di nga fa dégg benn baat ci sëriñ bi wala ñaari baat yoo xam ne daf lay marqué, topp la lool ba foo jëm rek day ne ci sa xel ak ci sa xol, dalay defar. Te baat yu gàtt la daan doon yoo xam ne ci wolof la ko daan wax, muy ay tomb xekma yoo xam ne daf ko daan tomb. Wax nañ ne benn bis daf doon tomb tomb xikma, di waxtaan ci ay tomb yu gàtt ngir jëriñ nit ñi. Am benn waay bu taxawoon ci moom, li mu dégloo sëriñ bi mu wax ba noppi, dafa jël fasu naaru góor bi mu waroon jox ko sëriñ Bay Jaxate, ne ko joxal ma sëriñ ba fas bii, ne ko maa ko jox ci wax ju am solo ji muy wax ci sunu borom. Bi mu ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi ne ko ne ñëw ma jox ko lu gën fas yi mu ma jox. Bu waa ji ñëwee, sëriñ bi tomb ñetti tomb, ne ko tomb bu njëkk bi mooy li mat a def, li mat ak li matul a def ak li ëpp a def. Tomb bu njëkk bi mooy li mat a def mooy jaamu Yàlla, ndax moo lay may aljana di la musal ci safara. Li matul a def mooy am fo, ndax du la may dara te.
Du la jëriñ dara. Mu ne ko li ëpp def nag, te bi mu ko waxee dafa dindi tomb bi sànni ko, mooy ak mooy Yàlla. Mu ne ko ndax daf lay xañ àddina di la dugal biir safara. Xeetu tomb yooyu, xeetu wax yu gàtt yooyu la daan wax, mu nekk téere loo xam ne mënoon nañ ko dëxañ ci téere bu yaatu, nit ñi di ci kurkuri, waaye moom benn tomb la la koy defal, mu dugg ci sa biir xol ak sa biir xel, jariñ la. Ndax ci kim koy wax, ki koy wax, la muy wax moo dëggu ci yaramam, mooy daw ci biir deretam, mooy daw ci biir yaramam, ba tax na su la ko waxee day dugg sa biir xol ba fees sa biir xol ak sa biir xel. Moom la sëñ bi daan yaree ci diir bu gàtt, daan defar ay nit ci diir bu gàtt, ba tax na defar na ay junne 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 nit ci jamono boobu nga xam ne ci la nekkoon doon tar. Li nit ñi xamoon ci moom ci ay jikko yu rafet ak tabe gi nekkoon ci moom, ndax tabe gi mu tabe woon moom Yàllaa ko ci dimbale woon, ndax Yàlla moo xëccu àdduna teg ko ci loxoom. Noonu la ko suñu borom dimbale woon ci ak tab, te lépp lu mu am daf koy joxewaat, du ko téye ci loxoom, te kenn waralu ko kurul jëmmi suñu borom rek moo daan tax mu daan joxe joxe yu rëy yooyu. Ba tax na dañu yéemu woon lool ci ak tabam, ci ndawam ba ci magam, ba jamono yi muy tarbiya, bu nit musaa nañu ci moom am soxla, lépp loo fi fekk yaa ko moom. Noonu la sëriñ bi meloon ci ak tab, te loolu misaal bi day na jeexital ci njaboot gi mu fi bàyyi. Foo dem yaa ngi gis nit ñi di rang, ñii di andi, ñii di jël si, te Yàlla rek tax, benn intérêt du ci rax, daray ngistal du ci rax. Noonu nag la sëriñ bi wéye woon ci jikko yu rafet, boole ko toroxlu goo xam ne nag gu jéggi dayo la, toroxlu gu rëy, ba saa boo ko fekk ci suuf nga koy fekk mu toog, du toog mukk ci kaw lal yi mu daan tëdd itam. Daf daan jël Alxuraan teg ko ci kaw lal bi ba mu fees ak téere yi mu daan bind nga tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci moom, di tëdd ci suuf, di teg lal yi, téere yi ci kaw lal yi, musuta toog ci kaw. La muy am am daraja ci jaahir la, àdduna yëpp di bàbbeeku di ñëw ci moom. Noonu la woyofee woon ba ku ko gis sax danga naan ndax ki may dégg kii la. Jikko yu rafet yooyu ak melokaan yu yéeme yooyu ak modèle bu raar boobu nga xam ne sëñ bi nekkoon na ko, modèle bu raar boo xam ne benn modèle la woon ci àdduna ci jamono boobu ci réew mi fii di Sénégal, taxoon na mu doon waxtaanukaay guddi yi, doon waxtaanukaay garam place yi, doon waxtaanukaay sëriñ si ak buur yi. Ñëpp say dak ci moom lañ lay waxtaan, ñëpp intéressé wu ci sëñ bi. Gouvernement bi nag commencé di gëstu ay mbiram, ndax lañ gis ci moom jaaxal na leen lool. Noonu gouverneur yi ak ña fa nekkaloon ndaw yi réew yi ñëpp di gëstu mbirum sëriñ bi. Ñii buñ tëddee ci guddi ci kaw lal yi moom la ñuy waxtaanee, ñii buñ toogee ci garam place yi sëriñ bi la ñuy waxtaanee. Noonu nag gouvernement bi ak nguur gi saa bu ñu dajalee ci seen bërëb yi ak seen assemblée yi di gëstu mbirum sëriñ bi ba xam lan moo ko tax a jóg ak fan la jëm. Waaye moom sëriñ bi radiyallahu anhu mës sa dañ ca na meloon rek, di wéet di toroxlu ngir jëmi Yàlla, amul benn yitte bu dul am ngërëmal Yàlla. Fu mu toll di wéetal suñu boroom ak jox ko yitteem yëpp. Lu ko àdduna di jublu jublu, moom mu wan àdduna ginnaaw te jublu Yàlla ak am yéene ngir defar nit ñi ba ñu mel ni moom. Ci biir loolu nag, kenn ci nitu diine yi doo ko mën a bañ, kenn ku màndu wala nga am xam-xam doo ko mën a critiquer, kenn ci nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy féete ne wàllu diina doo mën a contre sëriñ bi, ndax li tax mooy Yàlla ju set wicc lay dox, amul lenn luñ ko mën a critiquer. Tax na it boobu nit ñi ñetti xaaj lañ: ñi dem di jébbalu ci moom, ak ñi am xemmemteef ngir dem ca moom, ak ñi nga xam ne demuñ ca sëñ bi itam waaye rafetlu nañ la mu nekk. Boobu ñetti xaaj yi rek ñoo fi nekk. Yàlla natoo ko buuru Kajoor yi ak Bawol yi, lu ëpp ci ñoom di ñëw di jébbalu ci moom, li ëpp ci buur yi ak doomu sëriñ si ak ñenn ci sëriñ si di ñëw di jébbalu ci moom, di nekk taalibeem. Moom daal mel ni sunu boroom dafa sosee ay mbiram ay kilifa ngir yëpp ñi cay kilifa, métier yëpp ña cay kilifa ñooy ñëw ci moom di jébbalu. Loolu nag nekkoon lu yéeme woon ci jamono boobu. Taxoon na itam mbooloo mi di babbeeku fu nekk di ñëw di jébbalu ci moom, tàmbalee ko ca njëlbeen nga ba ca mujj ga, ñi cay kilifa rek ñuy ñëw ci moom. Te ñooñu bu ñëw it ñeneen topp ci mbooloo moom waxaale wuñ ko, ñëpp dañuy ñëw jébbalu ci sëriñ bi. Waaye loolu yëpp yëngalu ko, amul benn jeexital bu mu def ci moom. Jamono bu nekk day gën a toroxlu, di gën a jublu Yàlla, di leen gën a wan ginnaaw, di am xememteef ci defar nit ñi, defar seeni jikko ak seeni ruu. Ginnaaw bu réew mi yàqoo yàqu gu daj képp, bi fi sëriñ bi ñëw yàqu gu feer la fekkoon ci réew mi, ci puukarantewu askan, ci xëccoo àdduna ak ci nguur ak ci am po. Loola nag taxoon na sëriñ bi amoon jeex tàkk ci defar jikko yi, waaye amoon mébét gu kawe ngir am ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw doxinam. Loolu nag taxoon na gouvernement bi nag di fuglu sëriñ bi, di gëstu ay mbiram, di ko bàyyi xel, di bàyyi xel ñi àndoon ak moom, mooy ay taalibe. Doxin bu sell boobu sëriñ bi daan doxee yéemoon na ñëpp ñuy borom xam-xam, jaaxaloon na ñi nga xam ne ñooy nguur gi fi nekkoon.
Waaye ñu bari ci borom xam-xam itam doon nañ seddu ci sëriñ bi ak wilaaya. Taxoon na itam jamono yooyu sëriñ bi nekkoon ki ñu gënoon a bàyyi xel ci réew mi, ci nitu àdduna yi ak nit ñi nga xam ne nitu diina leen. Noonu nag borom xam-xam yi nga xam ne boroomi xam-xamu diina leen, waaye àdduna moo leen ñor, nga xam ne jàng nañ ba am xam-xam ci wàllu diina, di àtte di def yëpp, waaye nag soobuwuñ ci yoonu Yàlla. Xam-xam bi ñu am dañ ciy dund ngir am ci mbooloo, am ci daraja, am ci lu ñu mën a suturloo. Ñooñu nag sëriñ bi daf leen di déranger, dañoo commencé di woon sëriñ bi ginnaaw benn par benn. Ñooñu nag commencé di doxal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi. Li waral loolu mooy sëriñ bi doxinu sell bi muy doxee ak won ginnaaw gi mu won ginnaaw àdduna ak xam-xam bu bëri bu ko suñu borom defaloon, day feeñal awra ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nga xam ne àdduna rek lañ jublu. Dafay soppi seen programme, donte ne sëriñ bi jubluwu ci loolu, donte ne sax jaxasoowul ak ñoom, xamu leen sax, waaye fa ñu nekk di dégg mbirum sëñ bi, ña leen jege ci ay buur dañu commencé di leen xool beneen bët, ndax xam nañ ne kat dëgg mooy commencé feeñ, caaxaan mooy commencé suux. Tax na borom xam-xam yi nga xam ne àdduna képp moo leen ñor, am po rek moo leen ñor ak daraja, te ñu am xam-xamu diina, mbirum sëñ bi dafay feeñal seeni awra, dafa commencé seen sutura di xaweeku ci doxin bi sëñ bi di doxee. Tax na nag ñu feeñal ak noonu nooneel gu takku seen diggante ak sëriñ bi ak mbañeel. Loolu nag benn résultat la génne diggante sëñ bi ak borom xam-xam yi nga xam ne mooy borom xam-xam yi nitu àdduna yi, ndax sëriñ bi doxee bi muy doxee ak nitu àdduna yi day feeñal seen awra, bañ gum bañ seen alal, wan gum leen woon ginnaaw ak ñàkk gu mu ñàkk mu daaranteeg ñoom. Loolu tax na nitu àdduna yi itam dañuy xam bu baax ne kii mooy borom xam-xam, ñeneen duñ ay borom xam-xam, àdduna rek moo leen ñor. Tax na borom xam-xam yooyu won sëñ bi ginnaaw, noonoo ko, waaye nitu àdduna itam commencé bañ sëriñ bi ngir wan gu leen sëriñ bi woon ginnaaw ak suufel gu mu leen suufel, ndax ñoo xamuñ woon loolu, miinuñ woon loolu, tàmmuñ woon loolu. Bu fi nekkoon ci ay borom xam-xam dañ leen joxoon gëdd, jox leen yitte te jaxasoog ñoom. Sëriñ bi nag doxewul woon noonu, ndax moom ku muy xool Yàlla lay xool ci yow, mënta jëflante ak yow ngir Yàlla, da lay fexe defar ngir Yàlla. Su la mënta defar nag, day fexe bañ a jaxasoo ak yow, ndax bokk leen programme. Noonu la murit yi tamit daan woyofalee borom xam-xam yi nitu àdduna yi, kenn feesul seen bët ku dul sëriñ bi. Taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy borom xam-xamu nitu àdduna yi bañoon sëriñ bi lool, waaye bañoon murit yi lool, ndax daraja la ñuy sàkk fu ñu toll, bëgg ku leen jox cër, ku leen respecté, te loolu mënul woon am jamono boobu seen diggante ak murit yi. Donte ne boobu murit yi dañoo bari woon lool, daj réew mi kap, nekkoon mbooloo mu tasaaroo woon, ku defaru rek dem di defare. Borom xam-xam yi nitu àdduna yi xatoon lool jamono boobu, ndax àdduna rek a leen ñor. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon borom xam-xam yi sellal te dëggal, dañoo bëggoon sëriñ bi, am cofeel ci moom lool, ba noppi safoo ko, nangu ay mbiram. Waaye noonu tamit lañ jàmbat ci bari woon lool ci tubaab bi, ñi nga xam ne ñooy jullit yi di jàmbat mbirum sëriñ ku ci dul ku sellal rek sa diggante ak sa borom, yaa ngi jàmbat mbirum sëriñ bi, ndax li ngay ragal mooy sa mbooloo fàq dem ci sëriñ bi. Te loolu it daan na am, ndax mbooloo mi la toppoon dañ laa toppoon ngir Yàlla, Yàlla dañ doon xeeñtu ci yow, waaye fii lañ ko gis ci sëriñ bi, fii lañ gis Yàlla ju wér du set, tax nañu fàqee ko dem ci sëriñ bi. Loolu tax nañu daan jàmbat ci tubaab bi. Noonu tam buuri caddo itam daan jàmbat mbirum sëriñ bi, ndax li ñu doon ragal mooy seen mbooloo fàq dem ci sëriñ bi, te loolu it daan na am, mbooloo mu takkoo takku dañ daan jógee ci ñoom di ñëw ci sëriñ bi. Loolu taxoon na mu xawoon na nekk benn jafe-jafe diggante sëriñ bi ak nitu àdduna yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne bépp jullit boo xam ne Yàlla nangul na la, di nga nekk ci juróomi mbir yi, mooy noon bu lay iñaane, ak nafiq bu lay bañ, ak yéefar buy xeex ak yow, ak seytaane bu lay yàqal, ak bakkan bu lay sonal. Waaye sëriñ bi kenn amul sikk sàkk ci ne seytaane Yàlla musal na ko ci, ragal na Yàlla ba mënta topp bakkanam. Kon ci ñetti mbir yi rek ci lay nekk, mooy noon bu koy iñaane, ak nafiq bu koy bañ, ak yéefar buy xeex ak moom. Te ñett yooyu itam mënta ñàkk ci moom, ndax mooy balaa bi Yàlla di nattoo koo xam ne daf laa tànnal boppam, balaa bi mu lay teg ci ay nattu. Noonu la ko tegee sëriñ bi ci ñetti balaa yooyu nga xam ne moom la nattoo sëriñ bi, muy aji iñaan joo xam ne daf koy iñaane di ab noon, muy naafeq boo xam ne daf koy bañ, muy tamit yéefar bi xeex ak moom, muy ñett yi nga xam ne ñooy balaa yi suñu borom tegoon sëriñ bi. Waaye lu ëpp ci jullit yi nangu woon fësal bu baax seen jàmbat ci sëriñ bi, ndax it mbirum sëriñ bi dafa leer nañ ñi ci wàllum diina, ba tax na nangu woon a jàmbat jàmbat ju bari, waaye daan nañ jàmbat ci seen biir xol ak ci seeni biir kër. Lenn ci yéefari ceddo yi ñoom daal di féetarlu ci seeni jàmbat, ndax li gis mooy mbooloo mi jógee ci ñoom di bàppeeku di ñëw ci sëriñ bi, te ko xasa ñëw ci sëriñ bi ba nekk murit, lépp lu dul sëriñ bi day woyof ci yow, ndax bu ñu ñëwee di ànd ak lenn ci taalibe yi ak macco bi nga xam ne dañoo jeex tàkk ci sëriñ bi.
Dañuy yéeg ci kaw garab ba ci kaw daanu ci suuf te du def benn jeexital ci ñoom. Ñii di xool ñam bu tàng jël joo xam ne boo ko tiimee sax mën nga cee lakk, waaye dañuy dugg ci biir sotteeku ko te du def benn jeexital ci ñoom. Yooyu nag nekk mbir yoo xam ne tiitaloon nañ ñëpp tey jaaxaloon nañu jamono yooyu. Ci diir boobu itam ci lañu ràññeekoo ci ñi leen woowee ay murit, ndax seen doxalin dafa amoon ak wuute lool ak ci doxalin yañ fi gisoon, ndax iraada gi nekk ci ñoom, muy nameel gi nekkoon ci ñoom ci seen diggante ak seen boroom, ak topp gi ñu toppoon ci ginnaaw sëriñ bi, jeex ci tàkk, xër ci lool, bàyyi njaboot, bàyyi lépp. Loolu mosuñ ko woon a gis ci dëkk bi. Taxoon nañu di leen woowee almuridoona, mooy ñi nga xam ni dañu jublu yoonu Yàlla bu set wicc gu raxul dara. Moo tax ñu di leen woowee ay murit, ndax xaadir yi ñu ngi fi woon nekkoon ay murit, tijaan yi ñu ngi fi woon nekkoon ay murit ak yeneen xeet yi. Waaye ñoom ni ñu bàyyi woon seen njaboot, woon seen njaboot ginnaaw, bàyyi seen lépp topp ab sëriñ, loolu baaxoowuñ ko woon a gis. Topp ab sëriñ di ko tarbiya, loolu nag nit ñi tamuñ ko woon a gis, ba tax na ñu daan leen woowee almuridoon. Loolu itam buur yi ak kàngam yi daan fitnaal murit yi, di jànkonte ñoom jànkonte yu métti, di xeex ak ñoom, di nangu lenn ci seeni alal, di jëflante ak ñoom jëflante yu doy waar. Waaye teewul yëf yi di gën a dolleeku, mbooloo mi di gën a takku, lu yëf yi gën a métti rek mbooloo mi di gën a bàppeeku, di gën a ñëw ci sëriñ bi. Loolu nag di màndarga bi feeñal leeru ngëm goo xam ne jamono bu nekk day gën a dolleeku. Ndax ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu mu yónnee ca buur boobu di Iraq la di ko woo ci diina, buur bi dafa laaj ci waa réewam ne leen ndax kii di woote diina ji amul ñu fi nekk ci ñu dëkk réewam? Ñu ne ahankay, boobu ñëw Abu Sufyaan ñoo fi nekk. Bu mu leen wooloo ba ñëw ci biir pale bi, mu laaj leen, laaj dem leen laaj bokkoon na ci ndax mbooloo mi day gën a dolleeku wala day gën a wàññeeku, maanaam di ngeen gis ñu jógee ci moom am ak moom problème daal di koy wan ginnaaw, ndax mës ngeen a gis ci moom loolu? Gaa yi ne ko déedéet. Te boobu Abu Sufyaan moo doon tontu, ndax moom moo nekkoon ku ko gënoon jege ci wàllu mbokk, waaye daf ko tegoon ci ginnaaw, jël ñeneen ñi teg leen ci kanamam, ndax na daf ni su fekkee wax na lu amul mu xam ko ci kanamu ñii. Waaye bu mu ko laajee, mu xamal ko ne ko mbooloo mi dañuy gën a dolleeku. Mu ne ko loolu mooy leeru ngëm. Ñi fi jiitu woon doo gis kenn di bàyyee ko seen mbooloo di leen woon ginnaaw di ñëwaat ci beneen mbooloo. Loolu mandarga bi wone dëgg ak fan, mandarga bi wone ni lii moo gën a wér ci Yàlla, ndax lu wér ci Yàlla kenn du ci nekk di ca wane, di ca bàppeeku, di xaddi di ñëwaat ci beneen mbooloo. Loolu baaxuwuñ ko gis ci diina ba dina sosoo ba léegi. Noonu nga xamal leen ne leen mbirum Yàlla bu tàmbalee day nekk mbooloo mu tuuti, waaye yàgg-yàgg day mujj bari, nekk mbooloo mu bari, mbooloo mu am doole boo xam ne dañuy nekk mbooloo moo xam ne caaxaan du leen fi jëlee. Noonu nag la jotaay boobu tasee, waaye mbirum sëriñ bi noonu la doxee ci mbooloo mi di gën a dolleeku, lu fitna yi gën a bari mbooloo mi di gën a dolleeku. Waaye jamono yooyu tamit ñi nga xam ne ñooy buur yi ak kàngam yi ak borom xam-xam yi daan jàmbat dajale bind seen bataaxal yónnee ko ci gouverneur général bi nekkoon Ndar. Noonu gouverneur bi laaj leen ana seen sëriñ ñoom, ana seen kilifa, seen kilifa fan la nekk? Ñu ne ko ñoom seen kilifa moo ngi tudd ak Cheikh Ahmadou Bamba, jaamakatu Yàlla la, ku maanu la, borom xam-xam yi xamaluñ ko dara lu ñaaw, waaye lu ñu naqari mooy sunu mbooloo mi ni ñuy bàppeekoo di dem ci moom ak ni mbooloo mi di doxee. Noonu gouverneur général bi daal di leen digal ne leen léegi da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ fa mu nekk, maanaam fépp foo xam ne ay magi muritam ña nga fa tasaaroo, ay nitam ña nga fa, ngeen génne leen ñu dem ci seen sëriñ ca muccu Bawal muy Touba fa mu nekk, ñu dem fekk ko. Baatub da ngeen leen di génne ñu dem fi seen sëriñ nekk boo ko gouverneur wax, ñoom nag ñu def ko occasion bu mag, daal di dal ci kaw murit yi, xeex ak ñoom, lottal lu bari ci ñoom, nangu seeni alal, taal seeni kër, jaay leen doole. Noonu mu def ko occasion nangu seeni mbay ba noppi violé lu bari ci seeni alal, jalgati jalgati gu métti ci kaw murit yi. Noonu murit yi dajaloo dal di ñëw foofa ci sëriñ ba ca Touba. Bi ñu ñëwee jàmbat seeni problème sëriñ bi ak seeni jafe-jafe, daal di koy wax sëriñ bi. Sëriñ bi ci boppam daal di bind lettre yónnee ko gouverneur général, daal di waslu àqam, bind lettre yónnee ko gouverneur ngir sàmmwante ak li nga xam ne mooy loi bi. Bi gouverneur liiree li nga xam ne mooy lettre bi, daal di yónnee ay ndawam ngir ñu defal ko ay gëstu ci diggante sëriñ bi ak murit yi ak ñi nga xam ne ñooy jàmbatkat yi doon jàmbat ci seen kaw ak lor yi ñu def seen kaw. Bi gaa yi gëstoo gis ñu dara luñ leen war a bañee lu dul añaan. Bi gouverneur xamee loolu nag, ci la daal di joxe ndigal ne nañ bàyyi murit yi, bu leen kenn laal, fépp fu ñu bëgg a dëkk nañ fa dëkk, bu leen kenn bundu xataal. Diir boobu nag naafiq yi ak ràmbaajkat yëpp daal di dal, kenn mënta dal ci kaw murit yi, donte ne ñoo ngi dolleeku seenuk iñaan ci ñoom, seenu mbañeel day gën di dolleeku. Loolu nag moo ngi xewoon ci atum 1306 ba 1307.
Diggante boobu la xew-xew yooyu am. Ginnaaw bu sëriñ bi defee li ko war ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo joxe woon ndigal ngir ñu génne leen, mu bind leen bataaxal ci wàllu jaahir, dal di leen koy yëgal. Bi mbir moom rek la woo ba saafarawu, sëriñ bi nag dajale murit yi, waxtaan ak ñoom, delloo si leen, digal leen ñu muñ, ñu yéegal seen yitte ba mu tolloo ak yittey saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan na leen wax ne leen saxaaba yi day daje nañ ak lu gën a métti lii ngeen dajal, ndax saxaaba yi day ñenn ñi rey nañ leen, ñenn ñi tuur nañ seen dara, ñenn ñi nangu nañ seen alal, ñenn ñi génn nañ leen seen kër, te loolu doxul dara seen diggante ak li nga xam ne moom lañ doon sàkk. Ba dañoo mujjee am taguk sunu borom. Yàlla wax na leen ñoom saaba yi ne leen: Bismillahi rahmani rahim. Lil fuqaraai almuhajirina allazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwaana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Sadaqa Allahu alazim. Mu ne leen ñooñu day muñ gu ñu muñ moo tax ñu am tàggu bu Yàlla woowu. Mu ne leen yéen de xanaa xamu leen ñooñu ñooy seen baay ci diina. Mu ne leen kon tiitaange gi ak fët-fët gi lu ko war a waral ci yéen? Mu ne leen yéen day dee sax war naa nekk lu woyof ci yéen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royteef, mooy seen royuwaay. Mu ne leen muñ leen, te képp ku ñaawal seen diggante moom ak yéen, yéen ngeen rafetal seen diggante ak moom. Mu wax leen wax Yàlla ji sunu boroom tabaaraka wa taala wax ne: Bismillahi rahmani rahim. Idfa billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamid. Sadaqa Allahu alazim. Mu ne leen ku ñaawal jëmale ci yéen, na ngeen rafetal jëmale ci moom. Ku jëflante ngeen jëflante bu ñaaw, na ngeen jëflante ak moom jëflante bu rafet. Loolu mën naa dem ba mujj mu soppeeku doon seenu soppe, te loolu muñ moo ko mën a maye. Mu ne leen yéen daal na ngeen bàyyi xel li sunu borom wax ne: Bismillahi rahmani rahim. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Sadaqa Allahu alazim. Mu ne leen ëllëg bu ñu leen di woo jiital ma ci seen kanam, loolu de war naa dal seen xel, te bu boobaa ki leen di bañ du leen naqari. Waaye bu leen sëriñ bi musaana waar, dañuy mànd ci leer gi mu leen daan waaree, ba dañuy mujjee sawar, mujjee nekkaat, daal di jug di yuuxu, ñi di jooy, ñi jug di fecc, ñi di daanu ay jël. Mu am lu bari lu mu yokkaat ci ñoom. Noonee la sëriñ bi nekkee woon ak ñoom ci diir boobu. Ba ni mu tuxoo jógee Bawal dem Jolof, muy Mbàkke Baari. Li waral nag mu jógee Bawal dem Jolof foofa ca Mbàkke Baari, ba ni mu demee ca tukki géej ga, mooy tuxu gi nga xam ne moom la tuxoo foofa ca Bawal dem fa nga xam ne mooy ca Jolof, sanc fa nga xam ne mooy Mbàkke Baari. Tuxu googu nag li ko waral mooy li ñu jëlee ci sëriñ Mouhamadul Amin, mu wax ne jëlee naa ci sunu sëriñ, muy doomu nijaay sunu sëriñ, te muy sëriñ Mbàkke Buso. Moom day nettali na ma ne li waral sëriñ bi tuxoo fi nga xam ne moom mooy Mbàkke Bawal dem fi nga xam ne mooy Jolof, mooy nit ñi bi ñu bëree fi nga xam ne mooy Touba, ba lenn ci taalibe yi denc soxna, mbooloo mi tamit bari lool, ba ñenn ñu jógee ci yeneen dëkk yi ñëw tuxu si dëkk fi nga xam ne mooy Touba. Programme tarbiya bi sëñ bi bëggoon commencé soppeeku, ndax itam jaxasoo gi dafa bari woon lool, te sëñ bi daf leen a beroon. Ñi daan jàng alxuraan daawuñu jaxasoo ku dul ñoom, ñi daan jàng xam-xam daawuñu jaxasoo ku dul ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng xam-xam. Ñun naka noonu itam ñi daan tarbiya ñoom ñu neen seen biir ñoo nekkoon di liggéeyandoo. Waaye nag programme bi yematul sax ci ñoom ñiy jaxasoo seen biir, waaye dafa àgg ci ñeneen ñi nga xam ne ci yeneen dëkk yi lañ jógee ñëw sanc Tuubaa di ay taalibe, dañoo commencé jaxasoo ci ñeneen ñi, ba programme boobu am benn ponk bu ci yàqu ci programme bi sëñ bi tegoon ngir yar ak defar jikko yi. Taxoon na mu am xemmem loolu ci li nga xam ne moom mooy gàddaay, mooy tuxu jógee fi nga xam ne moom mooy Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof, sanc ci daara jooju di Mbàkke Baari. Loolu di lenn ci sababu shaahir yi nga xam ne moo waral sëriñ bi tuxoo fi nga xam ne mooy Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari. Loolu di lenn ci sabab yi nga xam ne moo ko waral. Beneen ci sabab yi muy sëriñ bi dafa amoon xemmeem loolu ci dem aji Màkka ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa amoon xemmeem lool ci aji. Daan na ko wax lu bari lenn ci ñi nga xam ne ñoo ko jege woon, mu daan waxtaan ak ñoom ci mbirum biir. Daan na leen wax lu bari ci mbirum aji dem ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee nañ ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne kenn ci taalibe yi nga xam ne ñoo dëkkoon Mauritanie, bokk ci waa Daymaani, ñu koy wax Mohammed Ibnu Amd al Abhami, sëriñ bi mosoon naa ñëw ci moom waxtaan ak moom, di ko wax ne ko ndax bëgg ngaa aji? Mu ne ko waaw, loolu ana fan laa jëlee lu mel noonu, ndax bëgg gum ko bëgg. Sëriñ bi ne ko kon dellul ci sa waa kër nga waaj wàccaayu kuy aj. Boo demee ci sa waa kër nga waaj ci mujjug at mi, at mi ñu nekk ci mujjug at mi na nga ñëw, ko defee bëgg naa ñu ànd dem ziyaar ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku it daal di dellu dem waajal njabootam.
Ci at moomu la ko sëñ bi waxee, waaye laata muy sori ci mujjug at mi ci la déggee yëngatu yëngatu yi ak coono yi, xat-xat yi dal ci kaw sëñ bi, mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sëriñ Mbàkke Buso wax na ne jamono yooyu nga xamee ne sëriñ bi bëgg-bëggam yépp moo nekkoon toxu ngir dem sanc daara ju yees joo xam ne dina mën a xàjjale mbooloo mi ba tarbiya bi jaar yoon, njàng bi jaar yoon, yar beek yépp jaar yoon, ak itam xol bi fees dell ci dem aji ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ba fees biir xolam, sëñ Mbàkke Buso nee na daf ko woo waxtaan ak moom. Bi waxtaan ak moom, mu laaj ko xalaatam, daal di koy wax ne ko damaa bëggoon dem sanc bërëb bu yees boo xam ne damay mën a xàjjale mbooloo mi, ñuy jàng di jàng di jàngale, boole ko ak ñi yar ñoom it di yar, lépp di jaar yoon, ndax jaxasoo bi bari na, ak itam li nga xam ne mooy ponk yi ma tegoon am na yu ci commencé yàqu. Mu waxtaan ak moom itam, xamal ko itam cofeel gi mu am ci bëgg dem aji ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxtaanee ak moom ci loolu, daal di tànn ki nga xam ne mooy Sëriñ Daam Abdourahman Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi, mu yóbbaale ko ngir mu yor daaray alxuraan ji ak mbooloo mi mu yoroon di leen jàngal. Tànn ki nga xam ne itam mooy rakkam di borom daaru di Maam Cerno ngir mu yor li nga xam ne mooy njàngalem xam-xam bi. Ci noonu itam mu tànn leen ñoom ñaar ngir yóbbaale leen, ñoom kese rek la yóbbu ci mbooloo mi. Ñi nga xam ne itam ñoo doon jàng nekk ay donga te toll ci ñu di leen yar ak di leen jàngal, mu yóbbaale leen, bàyyi fi ñi nga xam ne borom yi njaboot lañ, ak jaxasoo bu bari bi nga xam ne commencé woon naa am ngir barke bi commencé woon di ñëw jamono boobu. Waaye bi mu waxee loolu, Sëriñ Mbàkke Buso daf ko xamal ne ko yow itam dama la fi bëgg a bàyyi nga nekk magum mbooloo mi, nga jiite leen, nga xam ne képp ku ñëw ci yow lay yem, képp koo xam ne itam ku war a jàll si la ci daara ju yees ji, bu boobaa bu la neexee nga jàllale ko, waaye lépp ci sa xalaat lay doon, tegaat naa lépp ci sa loxo. Noonu la sëriñ bi amee dogu ci dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari, ginnaaw bu mu sancee Touba. Sëriñ Mbàkke Buso wax na ne bi sëriñ bi waxtaanee ak moom, mu nangul ko ba noppi dëppoo ak moom ci xalaat boobu, ànd ak moom ci xalaat boobu. Ci loolu nag la sëriñ bi commencé di waaj nag wàccaayu dem tuxu dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari. Waaye nag ci biir wàccaay bi da koy def ci suuf, maanaam fësalu ko ngir nit ñi xam ko. Ñenn ci ñi sës ci moom rek ñoo xamoon ne moom dafay wàcc waajaay kuy tukki. Bi mu demee ba dogu ci yoon woowu nag, ci tukki boobu nga xam ne moom la bëgg tukki ba dogu ci, te jamono yooyu yëgalugu ko way juróom di nijaayam di sëriñ Busoobe, ndax it way juróom woowu diggante moom daf cee noppi woon, bàyyee ko boppam mel ni ko yittewul woon. Ci noonu nag sëñ bi mu demee ba xam ne mënu koo ñàkk yëgal, ci la ñëwee yëgal ko ko. Waaye loolu diis lool ci sëriñ Busoobe. Diisaay gi mooy dafa xam buuri Jolof yi seenu fiir ak seenu ñàkk muñ. Dafa xam ne ñoom dañoo am ak wute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol. Waa Jolof yooyu, doomu soxna yi fa nekk dañoo fiir lool te nangu ñoo joxe seen doom. Te it duñu nangu kenn di jógee fenn di ñëw di jël seen doom. Te it duñu nangu kenn ci seenu njaboot di jógee ci ñoom di dem fenn. Am nañu wuute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol yi. Moo tax waa Jolof yooyu, sëriñ Bousso bi tiitoon na ci ñoom lool, sëriñ bi dem ca ñoom. Taxoon na itam mu tere sëñ bi, waaye tere gi nag du jaxaran la ko tere, da ko tere nii rek ci gaaral ko, xamal ko yàqu-yàqu ya fa nekk ngir xelam dëpp mu bañ a dem. Waaye ci noonu itam mu xamal ko aada yi ñi nga xam ne ñooy waa Jolof, seen aada dëppoowul ak bëgg-bëggu sëriñ bi, xamal ko sew-sew ya fa nekk ak yàqu-yàqu ya fa nekk ci buur yi ak doomu soxna ya fa nekk, ngir ñuy jéem a lor sëriñ bi ginnaaw bu ñu déggoowul ak moom. Waaye sëriñ bi wéyal ak dogoom ci dem fa nga xam ne mooy Jolof, fas ci yéene deltu ginnaaw benn yoon, wéyal li nga xam ne mooy dogu gi mu dogu ngir dem foofa di Jolof. Ndax nit mag ñi nga xam ne ñooy nitu tasawuf yu mag yi, bokk na ci seen aada, suñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex. Dogu ci dara ba mu yàgg ñu bàyyi ko wan ko ginnaaw, loolu moom xeetu murtad lañ ko jàppe woon, daanaka dee sax mën nañ ko gënal. Moo tax ñoom bu ñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex. Noonu la sëriñ bi waajee ak ñi mu àndal daal di laxas dem fa nga xam ne mooy Jolof. Te loolu moo ngi nekkoon ci weeru Sowal ci atum bay sasin, muy 1312. Sëriñ bi noonu la wéyee ànd ak mbooloo mi. Bërëb yi jot njëkk ñuy àgg Mbàkke Baari amuloon ndox, ba niñ àggee Mbàkke Baari ñu am ndox. Loolu nag muy sababu tux gi sëriñ bi tuxoo Bawal di Tuubaa, dëkk bi mu sañcoon, dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy ñi mu tànnoon ànd ak ñoom ci daara ju yees jooju, dem Jolof ca Mbàkke Baari sanc fa. Loolu nag di benn ci sabab yi nga xam ne moo war a sëriñ bi toxoo Tuubaa dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari, te mooy sababu jaahir. Moo des nag li nga xam ne mooy sababu baatin. Kon nag sababu baatin bi lañ leen di leeral. Wax nañ ni diiru 7 at ginnaaw bu sëriñ bi sancee dëkk boobu di Touba ci jamono weeru koor ci atum bay sasin muy 1312 boobu, sëriñ bi daf doon def lixtikaaf di deyaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji nga xam ne moo nekk Daaru Xuddoos di bay ji. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko fa, Ànd ak ñi nga xam ne muy ñooy waa ahlu badar, ci ni ko Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nettalee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa jaayante ak moom ci liggéeyal ko. Liggéey boo xam ne moo ngi ko nësaroon ci atum assasine, waaye Yàlla sunu borom moo ngi feeñal liggéey boobu ci atum jay sasin. Moom lay wax naan: wa asharal xidmata haama jay sasin wa qalbuhu atmaraha min asasin. Maa ngi amoon yéene liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum assasine, waaye Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci atum jay sasin la feeñal liggéey boobu. Bi sëriñ bi jaayanteeg moom ba noppi, dal di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: mbooloo mii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Jamono yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy feeñu ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy saaba yi di waa ahlu badar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko: mbooloo mi day li ci mën a boole nit moom faat na, mooy tuur deret. Tuur deret moo ci mën a boole nit, te tuur deret moom faat na. Waaye leneen li ci mën a boolewaat nit nattu lay doon, nattu yu diis sax. Te ni ma la feeñoo nii, feeñoo naa ko say moroom yoo xam ne bu ñu tollee fii nga toll, dama leen di feeñu wax leen li nga xam ne moom laa la wax. Te bu boobaa yi duñ bëgg dara lu li nga bëgg, te bu ñu demee ba ci biir duñ ko mën a dékku, te bu boobaa dañuy yàqule. Te yow da ngay sama waay bopp joo xam ne yéenewuma la ak yàqule. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko: 3 weer moo la tere nekk xutbu zamaan. Bis ni ki tey mën nañ laa tëbal 3 weer yooyu, bis ni ki tey ñu def la nga nekk xutbu zamaan. Sëriñ bi ne ko: loolu day baax na lool, waaye sama bëgg-bëgg ak sama gis romb na loolu. Xaw ma lu sama ruu àttanu de, waaye lu sama ruu àttan, sama jom ak sama ngor àttan na ko. Ci bés boobu ci la jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu. Ci ngor ak ci jom ak ci fit la jaayante ak moom ci liggéey boobu. Loolu nag tombek weeru koor bi muy def leexte kaaf ci bayti ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, sëñ bi jaayante ak moom ngir liggéeyal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko: kon nag léegi da ngay génn sa dëkk bii di Touba, ndax aar nga ko kaaraange goo xam ne lenn lu tiis wala lu naqar wala balaa wala nattu bu la fi dal du fi am, ndax aar nga ko kaaraange googu. Te itamit cër bi ngay sàkku ci ay naqar ak i tiis ak i balaa rek ci nga koy amee. Loolu tax ba ñu wooree rek, sëriñ bi daal di laxas ngir jublu ci yoon woowu ngir génn dëkk bi di Touba, dem fa nga xam ne mooy Jolof, ngir sanc bërëb bu yees boobu di Mbàkke Baari. Sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul dafay nettali ne Sëriñ Amsatu Jaxate wax na ko ne ko jamono yooyu nga xam ne sëriñ bi mu ngi ci wàccaay ngir dem tukki, dafa àndoon ak waajuram moom Sëriñ Amsatu Jaxate ñëw ziyaare si sëriñ bi. Bi ñu ñëwee ba waajuram ak sëriñ bi toog, moom mu toog ci seen diggante. Ci seen waxtaan jàpp na ñuy wax ne ñoom ñaar ñuy waxtaan ci seen waxtaan boobu, moom Sëriñ Amsatu tout tànk la, waaye jàpp na ci biir waxtaan wi sëriñ bi wax waajuram ne ko: dama am tukki bu sori bu may waajal. Waajuram ne ko: xanaa du tukki bi may dégg muy Jolof bi ngay waaj ngir dem fa? Mu ne ko: déedéet, du xeetu tukki yooyu, waaye benn tukki la ci tukki yi may waajal. Te boobu sëñ baa ngi ci jublu yoonu géej gi, mooy tukki bi mu war a tukki ci géej gi, te loolu ñëwagul ca kanam, muy mbóot mi nga xam ne dox na ci digganteem ak boromam, muy loo xam ne luy feeñal ne tukki googu lu sëriñ bi xamoon la, lu mu bàyyi woon xel la, ndax contrat la bu doxoon digganteem ak borom. Ba tey ci firnde yooyu, Sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasul wax na ne mbooloo mu bari ci ay murit yu wuute nettali nañ ko ci sëriñ bi. Benn bis dafa mosoon a ñëw ci jàkka ji, nit ñi di xëccoo, di buux buuxloo ngir xëccoo lalal ko sijaada bi, ba daanaka xeex nañ ci xëccoo googu ñu koy xëccoo. Te sëriñ bi bañoon lool lool, bañoon la xëccoo bi nit ñi di xëccoo ngir defal ko dara, ngir darajaam bi nit ñi di yëkkati ci saayir ci kanamam, lu mu bañoon la. Waaye bi ñu defee loolu, sëriñ bi dafa dal di jël sijaada gi, daal di dalal mbooloo mi ba mbooloo mi dal, mu ne leen: sama sijaada bi de dinaa ko lal ci bërëb boo xam ne kenn du fa jege, te it lal ga ma ko fay lal kenn du ma ci dimbale. Nit ñi de xalaat, ku ne ak xalaat ba nga ci am, ñu naan: ah, moom de dafa bëgg a tukki kon, wala dafay dem fu sori foo xam ne bu fa lalee sijaada bi kenn du ko fa fekk, wala yu mel noonu. Te fekk booba ma nga jubloo junj li nga xam ne mooy tukki géej gi nga xam ne contrat la ba tey bu dox digganteem ak boromam. Mooy tukki géej gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ginnaaw bu mu mottalee téere boobu di Muxaddamatul Xidma. Sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne Muxaddamatul Xidma boobu moo waral tukki géej. Bokk na ci lenn ci ay bindam yoo xam ne leeral na loolu nga xam ne mooy tukki géej gi, mooy bi mu waxee ne: sababu xaybati ya an Allaha araada an anaala minhu jah wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu ne bokk na ci li waral tukki bi mooy Yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja, dafa bëgg ma nekk kuy rëmm sama xeet, dafa bëgg itam ma liggéey ji ca daw mi. Tukki géej gi itam noonu la amee ay sababu jaahir ak ay sababu baatin. Loolu di lenn ci li ñuy leeral ci tukki géej gi nar a ñëw ci kanam, incha Allah. Waaye sëriñ bi nag noonu la wàccee ci Jolof, dal di sanc daara jooju di Mbàkke Baari, ñu commencé nag di liggéey kër gi. Diir boobu nag waxtaan na fa lenn ak kàngam yooyu nga xam ne ñoo nekkoon foofu ci Jolof. Waaye nag lenn ci ay jafe-jafe ak ay coow jugoon na te jóge woon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngam yooyu jëm ci sëriñ bi. Ba ay coow yu bari juddoo ci ak ay wax ci ñi nga xam ne ñooy kàngami Jolof yi. Ba kenn ci ñoom daal di wax ne: ñun suñuy doomu soxna miinuñ ci ñoom lii ñuy ñii di def, doxin wi ñii di doxee, suñuy doomu soxna miinuñu loolu.
Ndax ñii dañuy buur buurlu ci sunu kaw. Daal ne ñii daal dara taxu leen a jóg lu dul ñëw di buur buurlu ci sunu kaw, bëgg a xëccoog ñun sunu suuf si, di buur buurlu ci sunu kaw, te loolu duñu ko nangu. Daan nañ leen dégg nag ci yeneen dëkk yi, waaye nag daawuñu leen teg bët. Léegi nag Yàlla def nañu ñëw ci sunu dëkk, waaye na leen leer ne duñu leen bàyyi ngeen dund ci sunu suuf si ci anam bii ngeen bëgg a dundee ak ñun. Noonu la kenn ci kàngami Jolof yi daal di waxanteeg sëriñ bi ci façon waxin woowu. Loolu nag ma nga xewoon ci jamono bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi door a sëñ ci Jolof, ci daara jooju ca Mbàkke Baari. Noonu la fa sëriñ bi nekkee ci njëlbéen ga, coow yu bari juddoo fa. Noonu itam rambaaj yi ak naafiq yi di wéy di jaxase mbirum sëriñ bi ak tubaab yi. Ndax bu njëkk buuri ceddo yi dañoo amoon doole, daan not nit ñi, di nangu seen alal, di dund ci ñoom, di dund ci nit ñi, di dund ci seen alal. Waaye bi tubaab yi ñëwee andi doole ju bari ci biir dëkk bi, ci biir réew mi, loolu waral na ñenn ci buur yi amatuñu sañ-sañu du not notel googu ñu daan teg nit ñi. Ba tax na li ñuy def mooy képp koo xam ne bëgg nañ laa xeex wala ñu bëgg laa jaay doole, dañuy fexe jaar la ko ci tubaab yi, di la jaxase ak moom, di wax naan kii de daf leen a bañ, nanguwula nangu da fay lempo, nanguwula di nanguwula def lii, nanguwula def lii, di expliquer yenn détails yi nga xam ne dañ koy faral di wax gouverneur yi fi nekkoon, ngir bëgg ñuy dal ci kaw ñenn ñi nga xam ne ñoom buur yooyu ak itam yenn naafeq yooyu nga xam ne ay rambaajkat lañ nekkoon ci dëkk bi di yàq. Ñoom lañ daan doxee. Ñu ci bari nag ci Jolof googu noonu lañ daan doxee seen diggante ak sëñ bi. Loolu itam teewul woon daara jaa ngi doon dox, mbooloo yi di bàyyeekoo fu nekk ci àdduna di ñëw, comme ni mbaaxee woon am fépp fu sëriñ bi nekk rek, nit ñi day mel ni dañ leen woo, dañuy bàppeeku fu ne di ñëw di andi seenu njaboot. Liñ daan bari itam Yàlla dogal loola itam jàppandi lool, nit ñi di ñëw. Waaye teewul foofa tamit bu fukk ñëwee 100 ngi taxaw ngir xeex sëriñ bi, ngir lor ko. Mel ni daal noonu yëpp dañoo dëkk foofa ci Jolof. Nit ñaa ngi xëy bi bu set di bind leetar, di espionner sëriñ bi, luñ jëlee ci moom information yëpp ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi yor buur gi, muy tubaab yi, leeral leen ko. Noonu lañ doon dundee ci diir boobu. Bi ñu demee nag ba gouverneur bi ñuy wax Leclerc, nga xam ne moom mooy akimu Louga, maanaam moom mooy gouverneur bi nekkoon Louga daan fa atte. Moom Leclerc boobu, bi jàmbat yooyu jógee ci rambaajkat yi bari lool ba mu reconnaître ko, dafa jëlaat bataaxal boobu yónneewaat ko gouverneur général bi nekk Ndar, te mooy gouverneur bu mag bi nga xam ne mooy gouverneur général bi fi nekkoon, mooy akimu Ndar bi nga xam ne moo nekkoon Ndar daan atte foofu. Bi mu yóbboo dossier yi foofu nag ngir mbirum sëriñ bi ak jàmbat yi nga xam ne naafeq yi ak rambaajkat yi ñoo ngi koy jàmbat ci ni sëriñ bi di doxee, moom bi mu jotee loolu, moom it ku tey la, dafa gëstu mbir yi ànd ak dal ak tey, jékki-jékkiwul rek daal di rabax rabax yi dugg ci mbir yi jël ko te xamu ci lu ko leer. Waaye moom Leclerc moom dafa nekkoon nit ku tooy koo xam ne moom amul ak dégg, maanaam mbir yi du ko lijjantil boppam, moom li ko nit ñi wax rek ci lay jàpp. Waaye ki nga xam ne moom mooy gouverneur général bu mag bi nekkoon Ndar, moom ku yeew woon la, koo xam ne dafa teyoon lool, daan bàyyi xel li ko nit ñi jox ci information, mu koy déglu ndax noonu la demee wala demee wut noonu. Waaye gouverneur bi nag noonu la wéyee ci enquête am yooyu ab diir, dem nag ba am luy nuru preuve, dem ba am loo xam ne day nuru nag ne lii moom preuve la ci li ma gars yi di wax. Te preuve bi mooy li Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu nettali, mooy ku ñuy wax Maam Abdoulo dafa ñëwoon Jolof. Bi mu ñëwee fekkante fi ak Samba Lawbe. Bu mu ñëwee muy waxtaan ak Samba Lawbe ba Samba Lawbe xamal ko ne ko Ndar sax maa ngi fay defarlu sama cachet boo xam ne dafa yàqu woon ci ku ñuy wax diw, foofu laa ko doon defaree. Bu waxtaan woowu jeexee, ki nga xam ne mooy Maam Abdoulo daal di waaxu dem fa nga xam ne mooy Ndar. Bi mu demee Ndar daal di laajte tur woowu ba xam ko, dem ci place am. Bi mu demee mu waxtaan ak moom ne ko Samba Lawbe sama xarit la, sama wëllëre la, daf maa xamal ne ma am na benn tampon bu mu doon defarlu ci yow, maanaam benn cachet. Waa ji ne ko waaw, mu ne ko ndax baax na. Ci noonu la ko waa ji joxee, mu mel ni ku koy essayé, daal di koy tampon ci benn kayit, daal di leen kayit bi yóbbu ko. Bi mu demee nag moom Maam Abdoulo moomu moo bind benn bataaxal ci tampon boobu nga xam ne moom la tampon ci kayit gi. Kayit googu ci la bind bataaxal bi, daal di wax gouverneur ne ko: gouverneur, man Samba Lawbe maa ngi ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba ngir ñëw dal ci sa kaw jihaad, ba noppi wax ci yeneen wax yu ñaaw, daal di lem kayit bi, daal di yëpp bataaxal bi jox ko ki nga xam ne moom mooy gouverneur général. Loolu nag di preuve boo xam ne ci la gouverneur sukkandiku nag bu wér ne li mu doon wax ci sëriñ bi dëgg la, ndax yor na kayit woo xam ne dañ koo tamponné, bind ci turu Samba Lawbe muy signature am, ba noppi ñu bind ci bataaxal bi. Kon amul benn sikk sàkk ne liñ doon wax ci sëriñ bi lu wér la. Loolu nag ci la gouverneur général bi nekkoon daal ci la sukkandiku ngir woolu sëriñ. Noonu gouverneur daal di bind lettre ki nga xam ne mooy commandant bi nekkoon Louga ngir mu bind bataaxal sëriñ bi, woolu ko ngir mu ñëw wuyu si ko. Ci biir woote boobu nag sëriñ bi daal di joxe ngànt, ndax moom daawul def dara ci lu muy am ndigal suñu borom ngir mën a dem. Waaye noonu sëriñ bi daal di yebal rakkam bi nga xam ne mooy borom daaru di Maam Cerno, te moo nekkoon loxo ndeyjooram. Waaye ci biir loolu ndogal daal di ci am, ndax ñi nga xam ne ñooy rambaajkat yi joxase woon sëriñ bi ak gouverneur.
Lu jiitu ñuy woolu sëriñ bi, wax nañ gouverneur ne ko moom boo ko wooloo du ñëw, ngir mu demal ko ci woote boobu nga xam ne moom lañ ko woo. Te bu ñëwoon itam du siggi xool la, ndax loolu xam nañ ko, sëriñ bi du siggi xool kenn, ndax kersa gi nekk ci moom ak it woyofal gu mu woyofal àdduna tax na du siggi xool kenn. Waaye loolu wax nañ ko ki nga xam ne mooy gouverneur, gaaral nañ ko loolu, ngir loolu day tax ñoom xam nañu sëriñ bi te xam nañ ne noonu lay demee, dina gën a nekk preuve sa diggante ak sëriñ bi. Moo tax bi borom daaru ñëwee te gisuñu sëriñ bi, gouverneur nag gën a am preuve, xam ne nag li ñuy wax ci sëriñ bi kon dëgg la. Loolu nag gën a yokk ak nooneel diggante sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi fi nekkoon di gouverneur yi. Noonu nag gouverneur général daal di mer lool, daal di bind bataaxal ki nga xam ne mooy commandant bi nekk Louga, na ko waajalal sa arme, arme bu am doore, te nga dem jëli ji sëriñ bi. Ndax boobu gouverneur jàpp na ne faaw rek xeex dina am, xeex moom mënta ñàkk am, ndax boobu mer na te loolu la gëm. Te boobu itam sëriñ bi moom yëgu ci woon dara, waaye bi ñu demee ba leeral ko loolu, sëriñ bi xamul woon ne yëf yi noonu la demee, te it xamul woon ne tubaab bi mbir mi toll na leen foofu. Daal di ne sama ñàkk ñëw de xamu woon toll na leen foofu. Bi ci loolu nag la sëriñ bi daal di wooloo ki nga xam ne mooy borom daaru, daal di koy yónniwaat ñaareelu yoon ngir mu delluwaat ci gouverneur. Sëriñ bi wax borom daaru ne ko boo demee na nga wax gouverneur ne ko sama ñàkk ñëw dara waralu ko lu dul ngant rek, amoon ngant, waaye du woon dara moo waraloon sama ñàkk ñëw. Xaw ma woon itam sama ñàkk ñëw toll na leen foofu, waaye su fekkee ñoo ngi ko yittewoo ba léegi itam dina mën a ñëw. Te it arme boobu ñu yebal nañ bañ a yàq seen alal, bañ a teg seen bopp coono di déplacé wu di indi ay arme ngir jël si ma, te loolu itam mën naa leen ko woyofalal, mën naa ñëwal sama bopp te benn coono du ci am, ndax fii moom xeex amu fi, guerre amu fi, aw ay amu fi, jàmm rek moo fi am. Noonu la leen sëriñ bi woyofalee yoon wi, noonu la yebalee borom daaru ngir mu delluwaat Ndar ca gouverneur wax ak moom. Noonu la borom daaru demee. Bi mu demee fekk leen Jeewal. Sëriñ Bassirou Mbàkke mu ngi nettali ne borom daaru bi mu demee Jeewal ba àgg ci gouverneur di wax ak moom, ki nga xam ne moo nekkoon interprète bi nga xam ne moo doon lappatoo kàllaamay wolof gi di ko firil borom daaru ci tubaab bi, da doon soppi wax borom daaru ji, maanaam li mu wax tubaab bi ne ko sëriñ bi loolu la ko wax. Bi mu paree, li gouverneur tontu borom daaru dëppoowul ak li nga xam ne moom la ko wax. Ci la borom daaru xamee ne nag ki koy làppatoo di firi ay waxam dafa soppi ay waxam. Ci la demee ci ku ñuy wax Birane Diaw ne ko ñëwal nga waxal ma ak gouverneur, nga firil ma samay wax ci moom. Bi ñu ñëwee, commandant bi daal di wax gouverneur ne ko moom dafa tuumaal ki ko doon firil ay waxam, interprète bi, nee na dafa soppi ay waxam, léegi nag kii la indi ngir mu waxal ko. Ci noonu gouverneur daal di koy wax ne ko ay ca mën naa wax. Ci noonu borom daaru daal di wax, Birane Diaw daal di firi ay waxam. Bi ñu noppee nag, mu gis xar kanamu gouverneur général bi daal di soppeeku lool, la nekkoon ci moom ak mer yëpp daal di wàññeeku. Ci noonu nag gouverneur bi daal di koy wax ne ko li nga def baax na, ndax man waa ji waxee ma ko woon nii. Ci noonu mu ne ko comme noonu la demee, léegi mën ngaa dellu ci sa mbokk, boo demee nga wax ko ëllëg mu wax te ñëw. Man maa naroon na demal sama bopp sax, waaye comme li nga ma wax nii xamee ma ko woon noonu, léegi da ngay ànd ak ki nga xam ne mooy interprète bi, mooy ki lay wan yoon wi, nga dem. Léegi boo demee nga wax sa mbokk ëllëg mu wàcc te ñëw. Waaye borom daaru wax na ne interprète boobu ñu ko booleloon ngir mu wan ko yoon bi, ci rambaajkat yu mag yi ci la bokk. Bi borom daaru xamee ne waa ji nag xam na ay mbiram, ci noonu nag waa ji dafa commencé di tayal tayallu, di rey temps bi ngir bëgg duñu àgg heure ba nga xam ne moom lañu war a àgg, ngir bu ñu àggee day naaj ba nga xam ne sëñ bi du mën a xëy ñëw ci heure bi ko biñ ko woo, ngir beneen lënt daal di am. Tax na nag waa ji diirub yoon bi muy tayal tayallu di rey temps bi. Waa ji di tayal tayallu di rey temps bi, daal di ne ko borom daaru man du ma génn ci naaj wu tàng wi di dox, faaw damay bàyyi ba kër gi sedd. Bi kër gi seddee mu dox tuuti, daal di ne ko du ma dem te reeru ma, te boobu kenn taalagul reer. Waaye noonu lañ demee tuuti, mu ne ko nag man mënatumaa dem, damaa sonn, faaw ma fanaan ba suba. Noonu nag mu boole borom daaru, boole ko keneen, beneen ndaw ngir mu won ko yoon bi. Waaye nag rambaajkat boobu dafa dénk ndaw li ci suuf, wax ak moom ci suuf ne ko na nga ko réeral ba ko wan yoon bi. Waaye bi ñuy dem, waa ji di réeral borom daaru, di ko jaarale beneen yoon boo xam ne bokkul ak fi mu war a jaar ba ñibbi fa nga xam ne mooy Mbàkke Bari. Waaye borom daaru ci yembam, ci sotteem, ci matam ak ci xelam bu ñëw, ci la sukkandikoo ci bidiw yi, topp bidiw yi bu àgg fi nga xam ne mooy ca daara ji ci waxtu bi mu waree àgg ci sëriñ bi. Borom daaru moo ci nettali na ne jamono yooyu moo fa àgg waxtu njël, waxtu fajar la àgg ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Bari. Bu mu agsee moo ngi fekk sëriñ bi taxaw, bagage yëpp wër ko. Ci noonu itam donc yëpp takkatoo ngir yenn bagage yi. Bu borom daaru agsee, sëriñ bi njëkkatoo daal di koy laaj ana mbir yi nan la demee. Borom daaru daal di koy leeral. Laataa muy àggal, sëriñ bi dog ko ne ko mbir mi tilim na tilim goo xam ne lënt na lënt goo xam ne tilim tilim goo xam ne aajo woon na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole. Daal di ne ko andil ma fas yi. Ci noonu mu andi fas yi, mu ne ko dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen Yàlla, maa ngi dem. Ci noonu nag mu digal borom daaru ne ko bàyyi naa la njaboot gi nga toog ngir nga sàmmal ma njaboot gi fileeg moo ngi mën a nekk. Boo demee ba sa yitte mat nag fii ci Mbàkke Baari, Mën ngaa delluwaat Touba. Soo demee nga xool ci dëkk yooyu ma sancoon Touba wala dëkk yi wër Touba, fu la neex nga sanc ko fi. Noonu nag la sëriñ bi tàggatoo ak ñoom daal di. Noonu la wéyee nag war fasam wan leen ginnaaw, ànd ak mbooloo yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ngir gunge ko ci yoon boobu. Noonu nag la sëriñ bi tàggatoo ak àdduna ci bépp rafet rafet yoo xam ne àdduna moo ko doon jox ci mbooloo yeeg ñi daan ñëw di ziar si yëpp. Noonu la nag sëriñ bi sooboo ci liggéey boobu muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la wéeroo ci Yàlla, deseeg Yàlla képp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wakkeelu ci Alquran, jublu yoonam ngir dem liggéey li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy dem nag ma nga ànd ak 10 nit yoo xam ne ñoo ko doon gunge. Waaye bis boobu nag li muy naqari naqari, li muy métti métti ci murit yi, noonu la neexee ci ñi nga xam ne ñooy waa ahlu Badar. Ndax keroog ba mu tàqalikoo murit yi ba wan leen ginnaaw ba yéeg ci fasam bi, ci la sóobu nag ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu Badar, jaxasoo ak ñoom, bokk ak ñoom liggéey, ànd ak malaaka yi nga xam ne ñoo doon jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis
Ci la sëriñ bi woyee bayt yi: asiiru maal abraari hiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru.
Nee na maa ngi dox ànd ak way baax yi ca ba may dox, waaye noonu ñoom jàpp nañ ne ñoom laa àndal te way baax yi rek laa àndal.
Masiri maal axyaari lillahi bin nabi wa maali li xayrillaahi awdu masiiru.
Mu ne sama dox ànd ak way tànnee fii ngir jëm ci Yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag duma dox mukk di jëm ci kenn ku dul Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Noonu nag la sëriñ bi génnee départ fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Bari, ànd ak 10 nit ngir dem wuy ji woote bi nga xam ne gouverneur bi nekkoon Ndar woo na ko sëriñ bi. Ginnaaw bu mu ko woowee lu jiitu, sëriñ bi jox ko ngànt tam yebaloon rakkam Maam Cerno. Ci jamono yoo xam ne caddo yi ak lenn ci sëriñ si nga xam ne dañoo fiiroon seen diggante ak sëriñ bi ak lenn ci kilifay Jolof yi, jaxase nañ sëriñ bi ak tubaab bi. Jamono bu nekk ñu fénqale di jël tubaab yi di leen bëmax ci kaw sëriñ bi ngir ñu dal ci kaw sëriñ bi. Jamono yooyu itam sëriñ bi xamal tubaab bi ne leen moom benn ay ak benn guerre ak benn fitna yëkkatiwu ko, moom ci jàmm rek la nekk. Te itamit ñi mu àndal itam ci jàmm rek la leen digtal, digal leen ñu nekk ci, ndax jàmm Yàlla àndul ak fitna, àndul ak xeex, àndul ak coow lu bari. Noonu bi ñu demee ba ñu sàkkoo jël si sëriñ bi, te fekkoon itam sëriñ bi xamul woon li doxoon seen diggante ak moom, bi mu ko xamee te leen yombalal ngir wuy ji, wuy ji goo xam ne nag day dëppoo ak ndigalu Yàlla, mooy contrat yi dox diggante sëriñ bi ak boromam ci liggéey bi mu war a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la sëriñ bi déparé ñu bisub samedi tombeek 18 ci weeru safar, génn ngir dem fi nga xam ne mooy Ndar ngir wuy ji woote boobu nga xam ne moom la ñu woo sëriñ bi. Sëriñ bi génnee Mbàkke Baari nag ci la daje commandant bi nga xam ne moo nekkoon Louga te ñu yebaloon ko ngir mu jël si sëriñ bi. Noonu commandant ànd ak mbooloom dajeek sëriñ bi, sëriñ bi ma nga ànd ak 10 nit yi ko doon gunge. Noonu nag ñu daje ci bërëb bi ñuy wax Jeewal ci ngoonu samedi googu nga xam ne ci la sëriñ bi génne woon, ñu daje fa. Bokk na ci karaama yi feeñoon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Jeewal bi fa sëriñ bi ñëwee daje fa ak commandant, bokk na ci la ca feeñoon ci ay karaama te sëriñ Mabandi Ndiaye nettali ko. Sëriñ Mabandi Ndiaye moomu nag bokkoon ci 10 nit yi àndoon ak sëriñ bi yenn woon bagage yi. Moom moo nettali sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne ko bi ñu dajee ci bërëb boobu nga xam ne mooy Jeewal, ndox dafa manqué woon lool, kenn amul ndox moo naan. Satale gi sëriñ bi yoroon amul ndox, ñi àndoon ak sëriñ bi daal di mar lool, ndox amu fa, ndax bërëb boobu di Jeewal dafa manqué woon ndox ci jamono boobu. Ab diir lañ ci teg rek benn jëmm daal di ñëw yor ndab loo xam ne dafa fees dell ak ndox. Gaa yi di wax ak moom ngir mu may leen ndox, waaye li muy wax ñoom xamuñu ko, moom tamit li gaa yi di wax xamu ko, mel na ni déggul làkk bi ñuy wax. Noonu ñu tàllal ko ab pot, daal dina ko ndox lañ bëgg. Ñu ko ko junjee, waa ji daal di leen may ndox, ñu dugal sëriñ bi satalaam mu jàpp, ndax sëriñ bi daawul julli benn waxtu te du leen te nekkul ne dafa jàpp njàpp lu yees. Ci noonu murit daal di naan, waa ji daal di dem, kenn xamaatul ci moom dara. Loolu nag di mandarga bi wane lenn ci karaamay sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Jeewal. Foofa ca Jeewal la sëriñ bi wax ne bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi na tubaab bi ñëw, mooy tubaab bi nga xam ne moo jiite woon armée bi, bëgg a wax ak sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ma jublu sama kanam penku, daal di jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, ma gis tàngoor wi nag kon ci tubaab bi daal di wàññeeku. Noonu ñu daal di fanaan ca bërëb boobu nga xam ne mooy Jeewal. Bi ñu fa fanaanee, sëriñ bi moo ngi ànd ak benn colonel boo xam ne moom dafa ànd ak sëriñ bi, waaye kooku nit ku ñuul la. Loolu nag moo waral sëriñ bi bind bayit yi:
Wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju saaru maxan naxwa alwaziri musrahin wa xinda waqti alasri sallu xaashiin.
Moom la sëriñ bi di wax naan ginnaaw bu ma génnee dajeeg ñi nga xam ne ñoo jëm si woon sama kër ngir jël si ma, te àndoon ak seen kilifa gi nga xam ne moo leen jiite woon. Noonu la ñu dajee ca bërëb boobu ba julli fa tàkkusaan. Noonu la ñu jëmee ci kilifa ga nga xam ne moo waraloon woote boobu nga xam ne moo waraloon jug gi ma jugoon ngir ànd ak ñoom dem ci bërëb boobu. Sëriñ bi tegaat ci bayit bi:
Wa ba'daha laqaahu saalika alwazir wa hawlahu aljaysu wa fihi ma yazur.
Mu ne ginnaaw gi laa daje kilifa googu nga xam ne moo ñëwoon ngir jël si ma, te arme bu mag la àndaloon yoo xam ne ñu ngi ko wër.
Te ci biir arme bi am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo ñëwoon ngir ziyaar si ma. Sëriñ bi ne ki nga xam ne moo ñëwoon ngir ziyaar si ma mooy murid bu ñuy wax Omar Ñaan. Moom bi mu génnee ngir ziyaar si ma, dafa tombeek arme bi di génn ngir jël si ma. Noonu lañu dajee. Ñi nga xam ne ñooy waa arme bi dañoo fonkoon Omar Ñaan moomu, considéré ko ndax dafa bokkoon ci ñoom te it ñu joxoon ko cër lool. Waaye bi ko arme français bi gisee, dañoo kontaan lool, jàpp ne Omar Ñaan ñoom la àndal, ci seen programme la bokk. Te fekk na ne Omar Ñaan moomu dafa ñëwoon ngir ziyaare si ma. Noonu la ñu fanaanee ci bërëb boobu nga xam ne mooy Jeewal. Wax nañu ne ci guddi googu li ëpp ci li sëriñ bi doon sikkar ci guddi googu ñu nekkee woon Jeewal mooy aaya Alquran bii la ëpp lu mu doon sikkar ci guddi googu, te aaya bi mooy: Bismillahi irrahmani irrahim. Inna waliya Allahu alladi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Sadaqa Allahu alazim. Ci fanaan googu mu fanaan Jeewal ak zikkar yooyu mu doon zikkar ci guddi googu, moom la jubloo junj ci bayit yi: Ayazaminillahu inda jeewali iblisa isnaadaytahu biyaawali. Noonu la ñu fanaanee Jeewal. Bi ñu xëyee, ñu topp seenu yoon ba dem ci dëkk bu ñuy wax Kokki. Noonu bi ñu jaaree Kokki, ñu daal di fay yendu. Fa la ñu yendu ba ginnaaw gee la ñu déparé Kokki, jógee fa ngir topp seenu yoon mën a continuer. Kokki googu moom la sëriñ bi wax ne mooy dëkkub Seydi Maxtar Ndumbe mi nga xam ne mboolem ku mu jamonoonteel woon ci waa Kajoor moo nekkoon sa kilifa ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yendoo ci dëkk boobu di Kokki nag, ci la sëriñ bi commencé bind téere boobu di Asmaaw Ahli Badar. Jamono boobu ñu fa yendoo ba ginnaaw gee, bi ñu julee gee lañ fa déparé. Sëriñ bi ngi ànd ak mbooloo mu bari ngir ñu topp seen yoon mën a génn dëkk ba. Waaye li mbooloo mi di bari bari bari, sëriñ bi nee na moo ngi mel ni ko àndut ak kenn, ndax boobu moo ngi jeex tàkk ci boroomam, moo ngi lépp ci jaamu boroomam, ndax gisatul kenn ku dul Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ñu déparé, sëriñ bi ngi war ci benn mol, mol woo xam ne molu ngelamu la. Mol woowu ñoo ngi ko tuddee woon Awnullah. Mu nekkoon fas wu gaaw ba fas yi ñu ko doon jël si sax xawuñ koo mën a dab. Ba dañ koo mujj wax ne sëriñ bi tey ngaa def nànk. Mu ne leen ku ñu yilif bu ko kilifaam woowee du def nànk. Noonu ci guddi googu nag mu commencé taw di wis, waaye sëriñ baa ngi ànd ak cawarte lool ak mbégte, ndax li muy sawar sawar sawar, ndax dafa xam fi mu jëm, muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo taxoon mu sawar. Waaye nag ci meloy prisonnier, maanaam mel ni ku ñu jàpp prisonnier nga war a dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu demee bay waaj a àgg Louga, kenn ci ñi tubaab yi yebaloon daal di wax sëriñ bi ne ko te ngaa waajal, boo amee ngànnaay wala benn suru boo mën a jëfandikoo nga waajal, ndax noonu yi jege jege si nañ. Sëriñ bi nee na bi mu koy wax loolu, bi ko waaj di wax loolu, jubluwu ci dara lu yërmande rek ak ñeewantal gi mu ñeewantal sëriñ bi. Sëriñ bi tontu ko kàddu bu dëgër ne ko Yàlla lottul te wuutewul. Bi ñu demee ba àgg ba dal nag, waajooju nga xam ne moo waxoon loolu sëriñ bi daal di ñëwaat sëriñ bi ne ko: waaw, man de dama laa waxoon ne la te ngaa waajal te nga yor ngànnaay bu fekkente ne am nga loo mën a jëfandikoo ci loo mën a aaree sa bopp, ndax noonu jege si nañ. Nga tontu ma kàddu gu dëgër nga ne ma Yàlla lottul te wutewul. Damaa xamul li ma la wax lan la jotee ak Yàlla lottul ak wutewul googu nga wax. Sëriñ bi ne ko li tax ma tontu la loolu mooy damaa xam ne Yàlla sunu boroom moo ngi fi, moo ngi teew jamono bu nekk, moo ngi ànd ak ñun. Su fekkente ne moo namm sama diggante tubaab yi ñu lor ma, mënuma ci dara, loolu coobare sunu borom la. Su fekkee tamit moo namm ci sama diggante ak ñoom duñu ma mënal dara, na la leer ne duñu ma mënal dara, soxlawul ma yor benn ngànnaay. Noonu la sëriñ bi wakiirloo wakiirlu gu wér digganteem ak boroomam ci ñi nga xam ne ñoom la jàmmaarloo muy tubaab yi, ndax it sëriñ bi xam na bu baax li koy xaar ak itam fan la jëm ak itam li nga xam ne moom la jaayante ak boromam. Waaye nag sëriñ bi li muy wakkili ci boromam yëpp teewul daan na sukkandiku ci ay sabab, ndax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi daf leen a joxoon xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, te nee na moom la aaree woon boppam ginnaaw bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangalee boppam ba noppi wax ko ne ko demal bu ragal dara. Nee na ngoon ak àjjuma gi nga xam ne ci la dogu woon bu xëyee dam fi nga xam ne mooy woote bi ñu ko woon, nee na xasida googu moom la aare woon boppam, mooy xasida ak hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Te xasida gi mooy: xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Maa ngi sant suñu borom mi mu musal ci lor, musal ma ci loru bépp seytaane ak bépp jinne ak bépp doomu aadama. Muy njëlbeenu xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiil googu. Moom la ñu àggee Louga, daal di fay yendu ba tàkkusaan ñu déparé fa. Tàkkusaan sëriñ bi moo ko jullee ca gaar ba. Bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi, ci la sëriñ bi jëlee train muy saxaar, daal di dugg ci saxaar gi ngir jëm Ndar. Ci biir saxaar gi nag, bi sëriñ bi duggee ci saxaar gi ba saxaar gi commencé daw, ci la sëriñ bi sàbbaale boromam di waxante moom bay ji ci biir train bi. Moo ngi wax ne: Subhaana man fil barri wal bahri maha ajral jawaariya wa kullan jamaha. Subhaana man lii jaada bi safina Fi xidmati li saahibil madina.
Mu ne tudd naa sellu Yàlla gi, moom mi nga xam ne day dawal ay gaalam ci jéere gi ak ci géej gi. Mu ne tudd naa sellug Yàlla gi, moom mi nga xam ne itam moo ma may ma dugg ci gaal gi ngir dem liggéeyal yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak bayit yi ci topp, noonu la doon sàbbale sunu Borom ci biir saxaar gi. Balaa timis di jot nag, fekk nañu àgg Ndar. Bi timis di waaj a jot la ñu àgg Ndar. Bi ñu àggee Ndar, sëriñ bi daal di wàcc, ñu yóbbu ko ci kër goo xam ne def na fa lu tollook weeru digg bi. Ci biir kër googu nag ci la sëriñ bi àggalee li des ci weeru digg bi ak itam lenn ci weeru gàmm gi, ba bi weeru gàmm di waaj a jeex. Noonu la sëriñ bi nekkee Ndar ba bis bi ñu ko waree atte ci tribunal bi. Ci bisu atte bi nag, ñu daal di andi sëriñ bi mu ñëw ngir ñu atte ko. Bi mu ñëwee, juge bi ne ko dafa am ay tuuma yu ñu teg sa kaw. Benn ci ñaar yi nag moo mën a am: nga weddi liñ lay tuumaal ne amul, wala nga saxal ko ne lu am la. Te tuuma yi mooy dañoo wax ne yow ak Samba Laobé da ngeen a waaj ngir ñëw xeex ak état français, ngir taxawal lu mel ni état islamique. Waaye sëriñ bi, saa bu ñu ko waxee loolu, daf leen di tontu na leen: andi leen ki ma tuumaal tuuma jooju, su ñëwee dana leer ndax liñ may tuumaal am na wala amul. Waaye saa bu leen tontoo loolu, dafay xuus ci jàng Alxuraan ak di sikar ak di nattale waxtu julli yi, saa bu jotee mu dem julli ko. Diir tribunal bi, benn waxtu julli di ko raw. Fu mu toll moo ngi jàng Alxuraan, di julli ak di sikar ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it du siggi xool leen te du tontuwante ak ñoom, woy di nekk ca lam nekkoon. Te noonu nag mooy meloom moom Serigne Touba ci buy jëflanteeg ab xaritam wala koo xam ne day wuyoo ab noonam wala borom alal wala ku ñàkk alal. Noonu mooy melokaanu Serigne Touba ci kuy jëflanteeg moom, muy koo xam ne dara amul ci moom ab cër loolu jaamu Yàlla. Loolu rek moo am ci moom ab cër. Saa bu juge bi bamtoo tuuma ji, sëriñ bi tontu leen lu mel ni lam leen tontoon. Mu xamal leen ne leen loolu daal du ma ci xuusu sori loolu di xuusu ak ñoom ci wax jooju ñuy wax, ne leen andi leen ki ma tuumaal rek, su boobaa dana leer ndax lu am la wala nekkul lu am. Sëriñ bi bu leen tontoo ba noppi, wéy di nekk ca lam nekkoon rek, di jaamu Yàlla, di xaar waxtu julli yi, boole ko itam di sikar, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñenn ci rambaaje fa toogoon ci biir atte bi, bi ñu gisee ne sëriñ bi xuus ci daagonteeg moom ak di weranteeg moom ñoru ko, tiital liñ koy tiital itam yëgu ko, itam jëpp mu aj ko ci boromam ak ragal boromam ak yaakaar ko, dara ñoru ko lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku daal di fopp woyefal gi sëriñ bi woyefal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom, daal di koy wutale ne sëriñ bi dafa respecté wul waa état bi, dafa woyefal état français bi. Mu ne leen kii respecté wu leen, faale wu leen, te it yëgu leen. Lu ngeen ko wax mu tontu leen tontu bu gàtt ba noppi nekk ci li mu nekk, du siggi sax xool leen, woyefal jotaay bi ba noppi woyefal atte bi nga xam ne moom ngeen di atte. Waaye ci mbooloo mi am na benn waay bu fa nekkoon ku amoon xel lool te ñaw. Mu ne leen kii ma gis nii day nitu Yàlla la koo xam ne dafa faddu jeex tàkk ci boromam. Mu ne leen kii de dama ko gisee, dara lu ñaaw nekkul ci am xelam, daray àdduna nekkul ci am xelam, te ngeen ko bàyyi mu dem. Waaye rambaaj bi wax ne déedéet, kenn du ko bàyyi mu dem. Koo xam ne dangaa ñeme ba noppi am fit, ragaloo dara, jotaay bi mu woyefal ko, état français bi mu woyefal ko, ñàkkal ko solo, lépp mu ñàkkal ko solo, kooku dara warul ci moom lu dul ñu yóbbu ko, rey ko, wala ñu fa sànk goo xam ne kenn dootu ko tegati bët. Loolu la rambaaj bi tontu waa ji nga xam ne borom xel la te waxoon ci sëñ bi wax ju rafet ba noppi ne nañ ko bàyyi. Wax jooju la ko rambaaj bi tontu. Waaye wax rambaaj bi dëppoo ak bëgg-bëggu Merlin, te boobu Merlin moo nekkoon kilifa gi jiite woon àtte bi, maanaam moo nekkoon kilifa juge yi, tey moo nekkoon kilifa gi jiite woon wàllu politique ci dëkk bi ci jamono boobu. Noonu nag Merlin dal di àtte sëriñ bi, dal di génne benn àtte boo xam ne daf koo xaatim mu jëm ci sëriñ bi. Àtte bi nag mu ngi génn ci 21 fan ci weeru ut ci atum 1895. Àtte bi mu bind ci tuumaal yi ñuy tuumaal sëriñ bi ak it lim gis ci ay daan yi mu jàpp ne moo yell ci ñuy teg ko ci kaw sëriñ bi. Te daan yi ñu war a teg ci kaw sëriñ bi nag mooy nañu ko yóbbu Gabon mu am fayee at bu muy gisati ay mbokkam, bu mu leen tegati bët. Ba noppi tamit murid yi àndoon ak moom nañu leen tasaare, maanaam nañu leen jëlee Tuubaa googu ñu nekk, delloo leen ci seen dëkk cosaan yi. Te it nañu leen surveiller, bàyyi leen xel, saytu leen ba kenn du génn dëkk cosaan yi nga nekkoon, kenn du dem fenn. Te it kenn ci ñoom bu mu génn réew mi lu dul dafa tàggu Merlin, dafa tàggu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di état bi ba mu jox leen ndigal ngir ñu door a génn. Loolu mooy daan yi nga xam ne moom lañ tegoon ci kaw sëriñ. Sëriñ bi nag wax na ne dañ ko àttee ba noppi, diir boobu muy nekk Ndar, kilifa njàmbur yëpp ñëw nañ fa ngir def intervention digganteem ak tubaab yi, waaye mu ne leen bàyyi leen ma rek, bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom. Ci diir boobu ci la sëriñ bi woowee taalibeem bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Ndiaye Mabéye. Bi mu ñëwee mu wan ko njëlbeenu xasida ak asiru. Bi mu ko wanee, daal di koy xamal ne ko maa ngi, waaye maa ngi ñëwaat fekk la fi incha allahu rabbi. Xasida ak asiru gi nag, njëlbeen gi mooy asiru maal abraari ina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne maa ngi dox ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar, waaye noonu yi di tubaab bi ñoom dañoo jàpp ne
Ab prisonnier buy dox laa rek, waaye fekk na ne maa ngi dox ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu sëriñ bi daal di xamal taalibeem boobu di Mouhamadou Ndiaye Mabey, daal di koy xamal ne maa ngi tukki dem ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dinaa ñëwaat tey, dinaa la fekk. Moo tax bi tukki bi amee 7 at ak lu tegal, Mouhamadou Ndiaye Mabey moom dafa nettali xisa bi, daal di jooy jooy métti, te sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne:
Xusooli xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu lqashiru.
Mu ne samay kër wét nañ, sama waa kër tasaaroo nañ, te dara waralu ko lu dul tagg gu may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gu ma jeex tàkk ci di ko liggéeyal. Ginnaaw buñ ko àttee ba noppi nag, diir boobu mu nekk Ndar, wax na ne ci la àggalee téere boobu nga xam ne moom la commencé woon Kokki, te mooy Asmaawu Ahlu Badar, ci la ko àggalee. Ci diir boobu itam ci la taalifee ñaari muxaddama fi salaati ala nabi. Sëriñ bi wax na ne diir boobu dañu naa fekk loo xam ne du ma ko wax kenn ngir tegginu sama diggante ak sama borom. Ginnaaw bu ñu àttee sëriñ bi foofa ca Ndar ba mu am fa ab diir, bisub alxames 29 ci weeru gàmmu ci lañ ko dugalee ci terrain nag ngir mu dem Ndakaaru. Sëriñ Mahamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi ma nga àgg Ndakaaru njëkk jant bi so. Bu mu àggee nag, ñëbbu ko ci ak kër, sëriñ bi di waaj ngir julli timis ngir dogaale kooram gi. Ab diir rek benn ndaw daal di ñëw, daal di koy woolu ne ko ñëwal nga wuyu. Ci noonu sëriñ bi dagg li mu doon def, daal di ànd ak ndaw loolu ngir wuyu ji woote boobu ñu ko woo. Sëriñ bi nee na bi mu ñëwee, ñu dugal ko ci néeg boo xam ne dafa tàng lool, lëndëm kiris, ba noppi xat lool, ba noppi xeeñ, bëri ay jam-jam ak ay lor yu nekk ci biir. Sëriñ bi nag nee na bi mu gisee musiba boobu jógee ci sunu borom ñëw ci moom, mu xam ne dara sa sufi lu dul delluwaat ci sunu borom. Nee na mu dellu ci sunu borom ànd ak muñ ak nangu ndogal boobu nga xam ne moo ñëw ci moom, ak it sant boromam ci ndogal boobu nga xam moo ñëw ci kawam, ndax natt bi mënoon naa ëpp lii. Ginnaaw fii rek la yam, kon sant Yàlla rek moo ci war. Moo tax mu daal di sant boromam. Guddi googu nag sëriñ bi moo ko dundalee ci jàng sóoratu Baqara ak Ali Imran, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci guddi googu sunu borom daal di leeral ak dënnam ba noppi xelam daal di dal ci Yàlla, dal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bërëb boobu ñu dugaloon sëriñ bi ca Ndakaaru ak kilifa googu nga xam ne moo waraloon génn gi sëriñ bi génnoon, ci la sëriñ bi woyee bayit yi:
Nafa li xayrillaahu fi Ndakaaru kulla azan li jarrahu makaaru, iza zakartu salika al mabita wa salika al amira wa subota, taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni maahi. Mu ne soo fàttalikoo panaal moom yi ak buur boobu nga xam ne moo waraloon génn gi ak bërëb boobu moo dugaloon, sama bakkan du ma xiir ci dara lu dul dem xeex ak ñoom, jihaat ak ñoom ci ay xeej ak i jaas yi, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama digganteeg xeex ci ay jaas yi. Sëriñ bi nee na bi ñu xëyee muy bisub àjjuma di benn fan ci weeru Rabiul Saani, ci lañ ko jëlee ci bërëb boobu mu nekkoon, ñu dem ngir jubali ca tefes ga ngir jël gaalu looco, mën a dugg ci gaal gu ndaw gi ngir dem ca bato ba nga xam ne fa lañ war a déparé ngir dem fa nga xam ne mooy Gabon. Sëriñ bi nee na ñi ko jël ci woon ngir mu dem ci gaal gu ndaw googu mu war a dugg, nee na mu gis seen kanam yi ñuul kukku ci ak tiitaange ngir ñooñu mu àndaloon muy waa ahlu Badar, waaye nee na ma bañ a gestu rek nga xam ne sama borom man la ànd. Sëriñ bi wax na ne ci diir boobu ci la bindee xasida googu nga xam ne moo ngi ko tënkee ci ay Alquran bii suñu borom di wax naan:
Bismillahi rahmani rahim, ufawidu amriya ila Allahi, inna Allaha basirun bi ibadi, sadaqa Allahu alazim.
Te xasida gi mooy: midaadi li rabbi man taala anil xadad wa hamdi lahu is kaana li wa huwa zu madad. Sëriñ bi nee na diir bi mu nekkee ci gaal googu, lu jiitu gaal gi dem, mbooloo murit mu bari fekk nañ ko fa di jooy jooy yu métti. Te mbooloo moomu maam Cheikh Ibrahima Fall ci la àndoon. Mbooloo murit mu bari fekk nañ ko ci gaal googu, muy gaal gu ndaw gi mu waroon a war ngir dem ci bato bi. Mbooloo murit mu bari fekk nañ ko fa di jooy jooy yu métti ngir tàggatoo gi ñu nar a tàggatoo ak sëriñ. Sëriñ bi wax na ne gaal googu li jiitu muy dem, yendu na fa, fanaan na fa. Ci xew-xew boobu nag maam Cheikh Fall ñëw ànd ak murit yi ak xew-xewu gaal googu mu nekkoon, ci la sëriñ bi wéye bay di:
Allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina.
Mu ne sunu borom xamal na ma ci biir gaal gi ne man kuy liggéeyal borom Madina laa, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi waxaat ne: waxaalatil safinatul mumtalia xaylulatan maal mabiti bil fi. Mu ne gaal gi dafa fees dell ak ay nit, waaye teewul dafa yendu fanaan, ndax mbooloo mu takku ñoo nekk ci biir ànd ak kuréel gi, teewul dañoo yendu fanaan.
Wa jaahu fi fulkihi lmas'uuni muridahu ay fatan mam'uuni.
Mu ne ci gaal googu ab taalibeem fekk na ko fa, mu nekk jëmm ju ñu nattu. Wa wadaa al muridu thumma rajaa. Nee na foofu la taalibeem boobu tàggoo daal di dellu.
Ilal jazirati bi xalbin wajaa.
Nee na mu delluwaat ca dëkk ba nag ànd ak xol bu naqari lool. Waaye sëriñ Mouhamadou Lamine nee na murid boobu sëriñ Tuubaa di tudd Cheikh Ibra Fall la ci jub. Sëriñ bi nee na ci biir gaal googu am na benn jëmm ju fa ñëwoon sonal ko lool, ne ko am na benn commandant bu yees bu jógee France bu ñëw, te nga ko bind leetar nga xamal ko ne ko dañu laa tuumaal, su boobaa dana la libéré, bàyyi la nga dellu ci sa njaboot. Nee na bi mu ko sonalee ba bëgg ko jàngloo ngir mu bind leetar bi, sëriñ bi jëlee xalimba gi ba nar a bind, nee na benn ilham jógee ci boromam daal di ñëw Ne ko ndax da ngay jël sa aajo di ko wékk ci kenn ku dul man mii di sa borom? Nee na bi mu déggee kàddu googu ci la gaaw effacé li mu bindoon, deltu ginnaaw ci loolu. Bi ko waa ji sonalee ba sonal ko nag, ci la ko xamalee ne ko loolu daal du ma ko mën, beroo nga bàyyi noonu rek. Noonu la sëriñ bi àggalee xasida googu mu doon bind ci aaya alquran googu mu ko tënkoon. Sëriñ bi nee na diir bi may nekk ci gaal gi maa ngi wax wax ju jub, nit ñaa ngi may wër, waaye ab diir lañ ci teg rek benn bataaxal daal di jógee ci commandant bu mag bi ñëw ci commandant bi nekkoon ci gaal gi. Bu mu liiree lettre gi daal di mer lool. Néeg bi ma nekkoon nga xam ne ci biir gaal gi samay bagage ak sama lépp fa lañ nekkoon, ma nekk ci jàmm. Néeg boobu la ñu ma génnee dugal ma ci néeg boo xam ne damaa mel ni ñëw ci biir, ndax néeg boobu su ma julli sax damay taxaw, du ma mën a sëgg.
Noonu nag la gaal gi déparé ci bisub samedi tombeek 2 fan ci weeru rabi saani.
Sëriñ bi nee na nag diir boobu ñoo ngi koy ñaawal, di ko kokkali, di ko ree ba nu mbedd ñu xërtal wenn nag woo xam ne nagu soxor la ngir mu ñëw lor sëriñ bi. Waaye nag nag bi bi mu buuree ba jëm ci sëriñ bi ngir lor ko, dafa mel ni dafa am boromi laaf lu ñëw sëq ko dem ak moom, kenn xamul ba tey fu nag wi nekk. Noonu ci biir gaal gi sëriñ bi nekk ci benn néeg boo xam ne am na fa ay fan du mën a sëgg, day taxaw rek. Waaye Yàlla tàggatal ko ki nga xam ne mooy borom gaal gi, daal di ne ko yow dañ laa tooñ, ni ma la gisee nii defoo dara, gaa yi ñoom ñoo la tooñ. Daal di génne ay bagaasam yóbbu ko ci néeg bu baax, néeg bu mucc ayib, daal di fa yóbbu sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ci biir loolu Yàlla tàggatal na ko benn waxambaane tubaab boo xam ne xale tubaab la, maanaam waxambaane la, waaye dafa ñëw di ko liggéeyal diirub muy nekk ci gaal gi comme ni ko murit di liggéeyalee.
Sëriñ bi nee na bi ñu demee ba àgg Conakry, am na benn waay ju ko fa fekk, waa joo xam ne mutanasir la ko tuddee, maanaam koo xam ne tubaab bi dañoo lekk xolam ba mu jeex tàkk, dara lu baax du ko def. Waa ji ñëw ci sëriñ bi daal di na ko téere bi nga yor laa bëgg nga jox ma ko. Boobu sëriñ bi moo ngi yor kaamil. Bi ko sëriñ bi joxee kaamil alxuraan bi, waa ji daal di koy ubbi, daal di yem ci aaya bi.
Bismillahi rahmani rahim. Bassiril munafiqina bi anna lahum azaban alima alladina yattaxiduna alkafirina awliyaa min duni almuminina. Ba ci aaya bu mujj bi muy wax ne bismillahi rahmani rahim. Walan yaj'ala allahu lilkafirina ala almuminina sabila. Sadaqa allahu alazim.
Sëriñ bi nee na ma xam ne li njëkk ci aaya yi ci kawam la dal moom képp, mujjug aaya yi man maa ko moom man képp. Waa jooju nag dafa bokkoon ci ñi daan ñaawal sëriñ bi di ko saboote. Waaye nag ginnaaw bu jotaay boobu jàllee, benn saalum saalum daal dinay ñëw ci sëriñ bi, fekk ko ci biir gaal gi, daal di koy ziyaara, jox ko addiya ju am solo. Saalum saalum bi ne ko sëriñ bi, damaa dégg ñu ne yaa ngi ñëw ci biir gaal gi ngir jëm Gabon, moo tax ma ne naa ñëw ngir ziyaara si la, nga dénk ma, ñaanal ma. Waaye sëriñ bi nee na ci jëmm jooju ci laa déggee turu Gabon, ci laa xamee ni tam tubaab bi Gabon lañ jëm ak man.
Sëriñ bi nee na ma daal di koy ñaanal ba noppi defal ko ndénkaan yi nga xam ne sàkk na ko ci man. Ma dénk ko ne ko na nga xam ni fépp foo mën a nekk amul benn buur bu fa mën a jëriñ ku dul Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Te it na nga xam ne xam-xam yépp ñoo ngi dajaloo ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba sëriñ bi defal ko ci ay bayit, daal di koy jox bayit yooyu. Sëriñ bi nee na nag waa ji daal di sant Yàlla, daal di delluwaat ci bërëb ba mu jógee woon. Sëriñ bi doon nettali lu bari ne dafa am benn waay boo xam ne dafa waree woon Conakry, daal di jëm Garambassa. Bu mu agsee ci Garambassa, daal di fekk sëriñ bi ci gaal gi, daal di dugg ci néeg bi, daal di na tëll rek dugg ci néeg bi, daal di jaar ci turam ne kii di diw. Sëriñ bi siggi xool ko, mu ne ko dégg naa sama mbokk moo la jàpp lu ànd la fii, dégg naa sa taalibe yi dañ la fonk di la kopp koppal, commencé di saboté sëriñ bi. Waaye sëriñ bi nee na bi mu la commencé saboté ci la gaal gi daal di klaxonné, klaxonné gu fort sax, daal di yuuxu yuuxu gu fort. Waa ji daal di wàcc di xaar klaxonné gi arrêté ngir mu ñëwaat wax ak sëriñ bi. Waaye klaxonné gi dafa continuer ba gaal gi teer, nga xam ne foofu la waa ji war a wàcc. Noonu waa ji daal di wàcc, nga xam ne jotutoo wax ak sëriñ bi àggale li mu bëggoon a wax.
Xew-xew boobu ci la sëriñ bi woyee bayit yi: hadiyati safat ladal Konakiri lil Mustafa mahi bila manakiri, barra anillahu ladal Konakiri min kulli jalibin ila manakiri, asaba anillahu fi Karambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa. Mu ne Yàlla setal na ma ca Konakiri ci bépp gàkk-gàkk boo xam ne dafay tilimal doomu aadama. Yàlla musal na ma ca Karambasa ci waajooju nga xam ne moo doon léewtoo ak man.
Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na addiya jooju sëriñ bi wax mooy dégtal gi mu dégtal waa ji maanaa laa ilaha illallah, mooy saalum saalum boobu. Waaye jubluwu ci ne addiya ji ko waa ji jox moom lay wax. Addiya ji mooy dégtal gi mu dégtal waa ji maanaa laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah googu. Loolu mooy hadiyati safat gi mu wax ci njëlbeenu bayit yi. Ndaw ma it romb nañ fa, waaye ba ñu fa rombee sëriñ bi nettal na fa xista bu yéeme ci benn karaama goo xam ne feeñ na fa. Ndax nee na damaa yëkkati biteelu misk bëgg koo sotti ci sama yére yi ak sama téere yi nga xam ne moom laa yor, waaye ñu ilham ma ne ma sànnil biteel bi ci ndox mi. Waaye nee na ma sànni biteel bi ci ndox mi ci lu dul may dengi dengi benn yoon. Waaye bi gaal gi teeree Mbooloom nit daal di ñëw siyaar si ma. Lu ëpp ci mbooloo mi, ku koy siyaare rek di nga ko jox biteelu misk.
Loolu la sëriñ bi di woy ci bayit yi di wax naan: daani rahimu inda daaw mi lahu bi ma axna an tatawwu. Noonu la gaal gi wéyee ba àgg ci réew moomu nga xam ne mooy Gabon. Ba ñu àggee, sëriñ bi daal di wàcc ci bërëb boobu nga xam ne mooy Libreville. Libreville nag, wax nañ ne sëriñ bi yàggu fa, ab diir la fa am, ñu daal di koy toxal yóbbu ko ci beneen bërëb. Ku ñuy wax sëriñ Mor Dieng Assane nettali na ne bërëb boobu di Libreville te lañu jëlee 13 nit ñoo xam ne ay soldaar lañ, daal di leen jox ay fetal ak ki nga xam ne mooy commandant bi leen jiite, daal di jël sëriñ bi takk ko ci garab ba noppi, daal di digal ñi nga xam ne ñooy soldaar yi di 13 soldaar ak seen commandant bi, ne leen da ngeen dàkk ci cëri sëriñ bi fu ne ngeen tiiri fa balu fetal ngir fas ko yéene faat. Waaye bi commandant bi jiite woon arme boobu daal di wàññee, daal di wax ne 5, 4, 3, 2, 1 rek, mbooloo mépp daal di tiire. 13 nit yi nga xam ne soldaar lañ, ñu daal di tiire seeni bali fetal, pënd bi daal di bari lool, fu ne bal di fa jógee, mu xumb lool. Fekk itam woo nañ mbooloo mi nekkoon ci dëkk ba ngir ñu ñëw seetaan. Waaye bi ñu tiiree ba pënd ba wëri, gis ñu lu dul mbooloo mi doon tiire sëñ bi ñëpp daanu, mel ni bali dafa tourné ci seen kaw. Commandant ba leen jiite woon moo njëkk a daanu, ñoom ñëpp ñu daanu, ku nekk bali fetal yi wër la fees ci sa yaram yi. Waaye ñu gis sëriñ bi fi mu taxaw, mbooloo mu takk ñoo ko wër, di ay jëmm yoo xam ne dañoo xees ba noppi kaalawu kaala somóor, muy waa ahlu badar yi nga xam ne ñooy protéger sëriñ bi di ko aar fu mu nekk. Bu mbooloo mi gisee ñooñu nag, ñëpp daal dina faqet daw tasaaroo ci biir dëkk bi. Noonu la xibaar boobu siiwee woon ci jamono boobu, waaye kilifay dëkk bi daan na tere mbooloo mi ko fekkee woon bu kenn nettali xibaar boobu. Xew-xew boobu nag moo ngi amoo woon ca Gabon, dëkk bu ñuy wax Libreville. Noonu nag la sëriñ bi bindee bay ji ci xew-xew boobu.
Wahabalil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wassalaasa.
Beneen bayit bi sëriñ bi ngi ciy wax naan:
Ajaarani alqahaaru min jumlatil ida wa qaanat humu armaahuhum wal madaafiu.
Beneen bayit bi sëriñ bi wax ne:
Najawtu min fitanil aadaay is qasaduni bil madaafi turan wa sakakini.
Bi xew-xew boobu jàllee la kilifa armée bi daal di woolu sëriñ bi, daal di koy laaj na ko: yow, ndax buñ doon xeex ak yow dina am mbooloo moo xam ne dañuy ñëw pour jàppale la? Sëriñ bi ne ko: loolu mooy lan? Mu ne ko: li ma lay wax yaa ma ko gën a xam. Suñ doon xeex ak yow dina am mbooloo moo xam ne dinañ takkatoo ngir jàppale la. Waaye sëriñ bi wan ko ne ko loolu xaw ma ci dara. Sëriñ Madiang Assane nettali na ne ci bërëb boobu lañu gasee kàmb ba mu xóot, ñu def ci safara, daal di ciy muur dara ci kaw kàmb bi, def ci suuf ba ku fa jaar du xam ndax kàmb nga fi war a déet. Ñu daal di woo sëriñ bi. Bi mu ñëwee ba toll foofu, daal di dugg ci biir kàmb gi. Bi sëriñ bi duggee ci biir, ñu gaawantu suul kàmb gi. Waaye ci biir kàmb gi, bi sëriñ bi tabbee ci biir, kaaraangeeg Yàlla jiitu ko ci biir, ba tax na loruwul. Kàmb gi dafa mel ni ab néeg ci moom. Pax moomu sëriñ bi duggoon, sëriñ Abdoulaye Mbacke mos na koo nettali ci ak màggal. Nee na ba ci sëriñ bi duggee, mboolem malawul axlaa ñëw nañ fekk ko fa ngir dimbale ko. Waaye ku ñëw bu la sëriñ bi laajee ndax da nga cee am ndigalu sa borom, boo ne ko déedéet, mun la delloo ci sa yitte nga bàyyi ma ak sama borom. Waaye ab diir lañ ci am rek, sëriñ bi gis jëmm ju ne sëkk ci ay mbaggam, daal di koy génne yóbbu ko fële, ne ko: wéyal nga liggéeyal sa borom. Bi sëriñ bi gestoo jëmm jooju, muy soxna Jaaratullaa di waajuram bu jigéen. Bi soldaar yi ñëwee fekkaat sëriñ bi ci bërëb bi ñu ko tegoon, mu nekk ci jàmm ak salaam, amul benn jafe-jafe. Noonu nag lañ ko toxalee, jëlee ko ci bërëb boobu nga xam ne mooy Libreville, yóbbu ko Lambaréné. Lambaréné googu nag sëriñ ba nekk na fa 5 at. Waaye biñ ko yóbboo Lambaréné googu, dañ ko teg ci ron garab goo xam ne dafa jege genn dex, mu nekk àll bu lëndëm boo xam ne ay rabu àll ñoo fa nekk. Waaye la ci tubaab yi jublu woon mooy dañ ko bëggoon a teg foofu ngir bu ko fa rabu àll yi fekkee daal di koy xéewloo rek mu jeex. Loolu la ñu yéene woon, moo tax ñu yóbbu ko Lambaréné, sànni ko ci àll boobu nekk ci wetu dex gi, bàyyi ko fa lu tolloog 5 at. Ba noppi ñu daal di yebal benn inspecteur boo xam ne saa bu xëyee day ñëw di saytu sëriñ bi, di ko xool ba xam moo ngi ci jàmm wala rab yi xéewloo nañ ko, wala ndax am na nit kuy ñëw di ko dimbale wala kuy jaxasoo moom, ndax loolu lañ daan bañ. Bëgguñu woon kenn fekk ko fi mu nekkoon, bëgguñu woon itam kenn dimbale ko wala kenn di ko jàppale. Fi mu nekk daal, li ñu bëgg mooy moom kese mu nekk fii, kenn du ko fi fekk di ko dimbale. Waaye àll boobu mu nekkoon ca Lambaréné, am na benn dëkk bu sori bu nekk ci wetu àll boobu. Dëkk boobu itam am na benn nappkat bu fa nekkoon boo xam ne daf daa ñëw ci dex googu sëriñ bi nekk di fa napp jën. Waaye sëriñ bi ci àll boobu defar na fa ab mbaar moo xam ne mbaar mu ndaw la rek, mu defar ko fa ngir di fa jaamu Yàlla ak di wéetal borom ci mbaar moomu. Waaye nappkat boobu daf daa ñëw ci sëriñ bi di féexlu ci ron garab gi mu toog di waxtaan ak moom. Yii saa mu toog fa ab diir, yàgg fa lool ngir waxtaan ak moom. Ba mujj gi nappkat bi dafa mujj tabax këram, wut ak kër ci wetu dex googu nga xam ne fi la sëriñ bi nekk. Gouvernement bi nag dañoo saxaloon sëriñ bi weer bu jot ñu jox ko 10 dinaar. 10 dinaar yooyu nag, saa buñ ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi daf koy joxaat ki nga xam ne mooy nappkat bi nekk ci wetam, daal di koy joxaat. Benn guddi nag muy taw taw bu métti ànd ak ngelaw lu métti. Taw boobu ak ngelaw loolu dafa mujj daaneel mbaar moom nga xam ne moom la sëriñ bi defaroon ngir dafa jaamu Yàlla. Ba mujj gi sëriñ bi dafa jël sijaada gi daal di koy muur ci kaw téere yi, daal di taxaw ci ron garab gi, uuf téere yi, taxaw ci ron garab gi. Waaye ci guddi googu nappkat bi daal di génn, daal di seen sëriñ bi, am ci moom yërmande ak ñeewantal.
Daal di koy ñëw ne ko tee ngaa ñëw sama kër, am naa fa aw waañ woo xam ne di fa mën a fanaan. Ci noonu sëriñ bi ànd ak moom dem. Ba mu demee, mu indi ko ci waañ wi ne ko mën ngaa bale fii, teg ci say téere te fanaan fi. Noonu nag la sëriñ bi balee waañ woowu, daal di koy yeesal, teg fa ay téereem, daal di fay fanaan. Bu ñu xëyee, nappkat bi ne ko tee ngaa ñëw ñu dem, ma jàppale la man ak sama soxna ngir ñu defaral la sa mbaar mi. Sëriñ bi ne ko sa soxna jéggal naa ko, yow rek mën ngaa ñëw. Ci noonu nappkat bi daal di ànd ak sëriñ bi, ñu ñëw ngir defar mbaar mi. Bi ñu commencé defar mbaar mi ba di ko yëkkati, ci la inspecteur bi ñëwee daal di gis nappkat bi, te booba dañ doon bañ kenn ku jaxasoog sëriñ bi wala ku ko jàppale. Noonu la ñu jàppee nappkat boobu, daal di koy tëj atub lëmb. Ci at yooyu sëriñ bi nekk Lambaréné, am na benn commandant bu yees bu fi ñëw. Bi mu ñëwee nag, ñu fal ko mu nekk commandant foofu ci bërëb boobu di Lambaréné. Ci noonu mu daal di wax ne sëriñ bi xaalis bi ñu koy jox mu di ko sànni ak di ko maye, xam naa ne dafa tuuti ci moom, léegi nañ ko ko dajaleel ba mu mat at ñu jox ko ko. Ci noonu commandant bi dajaleel sëriñ bi 10 dërëm yi ba mu mat at, mu def ko ci mbuus, daal di koy andi sëriñ bi. Waaye bi mu ñëwee ba jox ko sëriñ bi, joxe nu ñàkk teggin, daal di koy sànni. Sëriñ bi daal di jëlaat xaalis bi, daal di koy sànniwaat. Ñu ko ko sànnee ak doole, xaalis bi daal di dal ci jëwu commandant bi ba jë bi toj, daal di nàcc. Commandant bi daal di for xaalis bi ba noppi, daal di jóg gis ni jëbi di nàccee, mu daal di plainte sëñ bi, daal di koy porte plainte. Ci biir xew-xew boobu ci la sëriñ bi bindee bayit yi:
Katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasaara abidil maai wa tiini, yadi li mughnin karimin nafihin samadin laa li darahima taati min sulaytini.
Bi waa ji plainte sëriñ bi ba ñu woolu ko, bi sëriñ bi demee ci atte boobu ñu koy atte, ñu xaar waa ji, waa ji mel ni ku sànku, kenn gisatu ko. Ci noonu ñu daal di laaj ci avocat waa ji, waa ji avocat am daal di teew. Bi ñu laaj ci avocat sëriñ bi, ñu ne moom amul avocat. Ci noonu benn waaye daal di jug, daal di ne bàyyi man ma plaider ko nekk avocat am. Ci la ne man de li ma jaaxal mooy jàngu leen fenn ci àtte koo xam ne dañ koy jox xaalis muy xuloo ki koy jox xaalis ba xaañante di ci am. Li ma xam kay mooy koo xam ne da ngay fayeeku sa xaalis di ci xuloo, waaye ñu lay fay xaalis ba noppi ngay xuloo, loolu moo amul fenn. Ci noonu nag la waa ji fexee ba convaincre ñi nga xam ne ñooy juge yi doon àtte. Noonu lañu yàqee àtte bi, sëriñ bi am ndam ci kaw waa ji, daal di delluwaat ci bërëb boobu mu nekkoon ci àll boobu nga xam ne moo nekk ci wetu dex gi. Ginnaaw àtte boobu nag, commandant bu ñu fal ca dëkk ba ngir mu nekk koo xam ne dafay nekk commandant ca dëkk ba, day daal di bañ, ndax kenn ñemeetu sëriñ bi. Noonu nag benn commandant boo xam ne nit ku ñuul la daal di wax ne man ñeme naa ko, jox leen ma ay mbiram. Koo xam ne Sénégal la dëkk, ne maag moom ñoo bokk réew, fal leen ma ci dëkk bi, dinaa lijjanti ay mbiram. Kooku nag bi ñu ko falee, sëriñ bi wax na ne kooku at yooyu mu fa nekk yëpp, mu fa des yëpp, lu bon lu nekk def na ko sëriñ bi, di ko mettital, di xoñañal sëriñ bi, lépp lu xam ne lu sëriñ bi di bañ la mu koy def ci kanamam. Daan na foog sax jàmbur bu góor ak jàmbur bu jigéen ñuy sëy ci kanamu sëriñ bi ngir naqaral ko ak mettital ko. Commandant boobu lépp loo xalaat lu ñaaw rek def na ko sëriñ bi. Daan na ko roseloo ay garab, di ko defloo ay dër, di ko liggéeyloo liggéey yu métti, ba noppi boole ci léeg-léeg sax mu jël sàngara sotti ko sëriñ bi. Lépp loo xam ne bu ko defee sëriñ bi mu naqari ko rek, daan na ko def moom commandant boobu. Ci roon garab googu sëriñ bi nekkoon ak xew-xew yooyu daan fa am, ci la sëriñ bi bindee bayt yi:
Baayaxtahu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa hawlil fajara.
Mu ne jaayante nag sunu borom ci géej gi ci ron garab googu, te boobu géej gaa ngi duusu, ay kàccoor rek wër ma. Jëlee nañ ci nappkat boobu nga xam ne moom la sëriñ bi nekkaloon ci bërëb boobu te ñu jàppoon ko tëj ko lu tolloog at. Moom nappkat boobu wax na ne sëriñ bi diirub muy nekk ci àll boobu ci Lambaréné, mosu koo gis mu yor kurus. Maanaam la muy def daal mooy da koy gis muy bind wala muy jàng alxuraan wala muy julli, waaye mosu koo gis benn yoon mu yor kurus ci bërëb boobu nga xam ne moom mooy Lambaréné, ci àll boobu mu nekkoon doon liggéeyal boromam ci ron garab googu. Noonu nag dañu toxalee sëriñ bi, jëlee ko ci bërëb boobu nga xam ne mooy Lambaréné, yóbbu ko foofu nga xam ne mooy Mayombe. Mayombe nag sëriñ bi nekk na fa 2 at. Ginnaaw bu mu amee ci bërëb boobu di Lambaréné 5 at, ci lañ ko yóbboo Mayombe. Noonu la ñu yóbboo sëriñ bi Mayomba, mu am fa 2 at. Diirub 2 at yooyu nag ñu tumuraankel ko fa lool moom sëriñ. Ci Mayomba googu am na benn tubaab bu soxor bu ne ci moom bàyyi leen maag moom, comme yéen mënu leen ci moom dara, man dinaa ko lijjanti. Daal di jël sëriñ bi boole ko Samba Laobé, dugal leen ci genn gaal, yóbbu leen ba ci benn île boo xam ne ndox kese moo fa nekk, amoo fenn foo mën a jaar ngir ñëw. Mu sànni leen ca île boobu ba noppi daal di dem. Île boobu nag wax nañ ne Wiir Wiir la tudd. Bërëb la boo xam ne ma nga nekk ca Mayomba, waaye bërëb la boo xam ne ndox kese moo ko wër. Maanaam benn montagne la boo xam ne ndox kese moo ko wër, ay jinne ak i rab nekk fa ak i seytaane. Yenn waxtu yi dañuy génn, képp ku fa nekk ñu lor la. La ko jiitu woon yóbbu woon nañ fa ay nit ñu baax, ay jëmm yoo xam ne foofu lañ leen sànkee ci bërëb boobu di Wiir Wiir. Sëriñ bi nag mook Samba Laobé lañ jëleen door ca Jolof, ndax ñoo bokk benn atte bu tubaab bi teg seen kaw. Waaye sëriñ bi ak Samba Laobé dajewuñu ci benn bërëb diiru tubaab bi di ànd ak sëriñ bi. Dañuy jiwaat loo ba ñu yóbboo sëriñ bi fii, yóbbu Samba fa ca des. Waaye ci Wiir Wiir googu fa la sëriñ bi ak Samba Laobé dajee. Sëriñ bi julli na fa ñaari rakk yoo xam ne diirub 2 waxtu ci la ko jullee, mu nekk ñaari rakk yu gudd lool.
Wax nañ ne sëriñ bi dajale na yaxi nit ya fa nekkoon te ñu faatu woon, te jinne yi ak rab ya fa nekkoon sàkkal leen pexe. Sëriñ bi jullee yaxi jullit ya fa nekk ba noppi ñaanal leen ak texe. Loolu nag nekk misaalum mission bu sëriñ bi war a dox foofu ca Wiir Wiir. Naam tubaab bi dañ ko yóbbu woon ngir sànk ji ko, waaye mission boobu la waroon dox ci bërëb boobu di Wiir Wiir. Bi sëriñ bi jullee ba sëlmal, daal di gestu gis Samba Lawbe ci ginnaawam, sëriñ bi daal di ree. Bi mu ree nag, Samba daal di ne: "Ree? Bërëb bu mel nii, ana noo fi mën a nekkee di ree?" Ndax boobu Samba Lawbe ngi tiit lool di pat pati, yaakaar ne ay minutes yu néew ñoo ko desee ngir mu faatu, ndax nu bërëb bi doyee waar ak nu mu ragloo. Waaye sëriñ bi, bi Samba waxee loolu, sëriñ bi tontu ko ne ko: "Li may ree de mbir mu yéeme la, ndax damaa xam ne ba may nekk Jolof, man ak yow, nga nekk kilifa ca Jolof, nga ne ma suuf si man ak yow xajuñ ci suuf si, mënuñoo bokk suuf si. Tey jii nag ñu mën a bokk sama sijaada bi." Samba Lawbe ne ko: "Déet sëriñ bi, bul xalaat mukk loolu, bu ko fàttaliku, wax jooju kay bàyyi ko, bu ko xalaat mukk, te nga jéggal ma rek. Fu mu toll nii kay bul fàttaliku loolu benn yoon." Samba daal di réccu wax jooju bu baax a baax, ànd ak tiit ak ragal ak itamit yaakaar sëriñ bi jàppale ko. Noonu itam sëriñ bi daal di dajale ko bagage yëpp, ne ko: "Samba, dajaleel bagage yi nga teg ko sama kanam." Samba Lawbe dajale bagage yëpp, daal di koy teg ci kanamu sijaada gi. Sëriñ bi daal di bóof ci bagage yi ba noppi ne ko: "Samba, mën ngaa war ci sama ginnaaw, nga yéeg sama ginnaaw." Samba daal di bootu ci ginnaaw sëriñ bi, daal di yéeg ci ginnaawam. Sëriñ bi daal di koy digal ne ko: "Bul xoole benn yoon lu dul dama la cee jox ndigal." Noonu am riir mu xumb daal di leen feeñu, mel ni fi ñu nekk day naaw, ànd ak riir bu xumb. Samba Lawbe bi mu déggee riir googu nag, bëgg dañ kumpa, xamul lan la, mu daal di xool benn bëtam, bët bi daal di tuuru. Noonu la yëfi naawee ba sëriñ bi jox ko ndigal ne ko mën ngaa xool. Samba bi mu xëppee benn bët bu baax bi, daal di gis ne ñoo ngi ci tefesu géej gi. Noonu la Samba muccee ànd ak sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Wiir Wiir ca Mayomba. Jëlee nañ ci naar bi ñuy wax Ahmed Ibnu Azam, bokk ci waa Daymaani, ci téereem bu mu bind tuddee ko Rihlatu Cheikh wa Xadim. Moo ci nettali bi sëriñ bi di julli ci géej gi. Bi nga xamee ne yëpp nañ sëriñ bi ci bato bi ngir mu jógee Ndakaaru jëm fi nga xam ne mooy Konaakiri. Ci diggante boobu nee nañ waxtu tàkkusaan dafa dab sëriñ bi ci yoon bi. Tubaab bi nam ma faatloo sëriñ bi waxtu, ndax xam nañ ci moom benn waxtu du ko faat. Sëriñ bi nee na du fay waxtu te du faat waxtu. Ba loolu taxoon na bureau ba ca Ndar ak fépp fu mu mën a dem rek, bu waxtu jotee dina ko julli ca na mu waree. Bu waxtu tàkkusaan jotee, sëriñ bi daal di jóg ngir waajal waxtu wi. Fi mu demee di jàpp di waajal waxtu tàkkusaan, tubaab bi ci seenu càncaay bëgg koo faat la waxtu wi, tax nañu yebal benn madam boo xam ne dafa am sobe. Madam bi saa bu sëriñ bi jàppoo ba yeggal day ñëw laal ko ngir toj njàppam. Waaye sëriñ bi saa bu ko madam bi laalee dafay yeesalaat njàpp bi daal di jàppuwaat. Noonu la madam bi jàppoo ak sëriñ bi, saa bu sëriñ bi jàppoo ba noppi rek madam bi daal di ñëw daal di laal sëriñ bi. Waaye bi sëriñ bi njàppoo njàpp lu mujj di bañ madam bi laal ko, ñu daal di sànni der gi ci kaw géej gi. Ci kaw ndox mi la sànni der gi, daal di ne cëpp taxaw ci kaw der bi, daal di kabaar julli. Der bi jublu penku. Waaye bi mu kabaaree di julli, mbir moomu nekkoon mbir moo xam ne xel mënu koon daj ci àdduna. Tubaab yi yéemu lool, mu nekkoon mbir mu yéeme ci lenn ci karaamay sëriñ bi feeñ foofu ca géej ga. Waaye der bi jublu xibla ba noppi nag, vitesse bi nga xam ne bato baa ngi koy daw, der bi di daw vitesse bu toll noonu ànd ak moom. Bi sëriñ bi jublu jullee ba sëlmal, daal di lem sijaada bi, yéegaat xaal bi mu yéegee woon, bi mu wàccee woon ci ndox mi, ci xaal boobu la yéegaatee ci bato bi, continuer liggéey bi nga xam ne moom lay dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xissa bi nga xam ne moom la ñu jëlee ci téere bi ñuy wax Rihlatu Cheikhul Xadim, te naar bu ñuy wax Ahmad Ibn Azam bokk ci waa Daymaani moo ko bind. Sëriñ bi nag ca Mayomba, diirub 2 at yam fay nekk, natt bu nekk ñëw na ci kawam, waaye lépp rek sëriñ bi ànd ak muñ, ànd ak liggéey gi nga xam ne moo koy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xew-xew boobu doxoon diggante sëriñ bi ak Samba Lawbe ci Wiir Wiir, ba sëriñ bi xettali ko, ànd ak moom ci sijaada bi ba ñëw ci tefesu géej gi. Xew-xew boobu ci la sëriñ bi woyee bay ji:
Faman yulqini fil bahri rawman li xurbati, fali min ilahi rawdu fil kulli allani.
Mu ne dañu may sànni ci géej gi ngir sànk ma, waaye fépp fu ma mën a nekk sunu borom dana ma tàggatal lu nekk ci mbir mu nekk. Ba tey ci tefesu géej googu ci la sëriñ bi taxaw di wax ak géej gi nga xam ne mooy géeju Mayomba, di waxante ak moom naan:
Yasxat bi kaw nii xabda man yaxfiru sanba wa kaw nii xadimal Mustafa bahra Mayomba.
Mu ne ko na nga seere ne man jaamukatu Yàlla buy jéggale bàkkaar yi laa, waaye na nga seere ne man tamit jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Moustapha, yow géejug Mayomba. Ak bayit ya ca topp yëpp. Noonu nag la sëriñ bi nekkee ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayomba ci diir boobu. Natt bu nekk ñu teg ko ko. Bi ñu jéemee ba sonn, pexe mu ne ñu teg ko sëriñ bi, mënuñ ci moom dara. Commandant bi nekkoon Mayomba dafa yónnee ci kilifaam, xamal ko ne ko ki nga ñu booleel day jéem nañ ci moom ba sonn, waaye dafa mel ni daal kii du nit. Pexe bu ne def nañ ko, xamuñu nag ban xeetu nit la ba tax mënuñu ko dara. Léegi nag ñun amatuñu pexe, léegi bàyyee nañ la mbiram nga lijjanti ko. Kilifa ak commandant boobu dafa mujjee woolu labbe bi nekkoon ci dëkk bi nga xam ne mu ëpp xam-xam ci labbe yi.
Labbe bu am xam-xam la woon, xam wàllu diine yëpp. Labbe boobu nag la woolu, daal di koy nettali mbirum sëriñ bi ak pexe yi ñu def ci moom yëpp, mënuñ ci dara, ngir labbe bi jéem ci pexe. Noonu nag la labbe bi ànd ak commandant bi ñu ñëw ci sëriñ bi. Bi ñu ñëwee ba nar a jox sëriñ bi loxo, sëriñ bi dafa gàntal, daal di laaj ki koy lappatoo, mu ne ko: "Waxal ma ne armée France bi lan lañ namm ci man." Bi ñu waxee loolu, waa ji commandant bi daal di koy tontu ne ko: "Sëriñ bi, maanaam dañoo indi labbe bi ngir mu ñëw nattu la, xool la." Bi mu waxee loolu, sëriñ bi ne ko: "Bismillah." Noonu nag labbe bi daal di dàq nit ña fa nekkoon ñëpp, ñu daal di dem, moom kese mu des ca. Am na fa ak sëriñ bi 2 waxtu di xool mbirum sëriñ bi. Bu mu noppee ne leen: "Kii ma gis dafa jeex tàkk ci boromam, leeram ak leeri boromam dañoo jaxasoo. Lenn rek mooy tax ngeen mënal ko dara, mooy faw ngeen may loo ko Yàlla, faw mu mooy boromam, mooy Yàlla, ngir ngeen mën ci moom dara. Te nag benn pexe képp laa gis ngeen war ngir ngeen mën koo mayloo Yàlla, mooy da ngeen xool jigéen ju taaru, jonge lool, ngeen fexe ba boole ko moom. Bu moyee Yàlla ci ndaw soosu rek, su boobaa ne leen leer ne li ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am." Noonu nag ñu daal di xool soxna soo xam ne loolu mooy métier, taaru na lool, waaye li ñu sàkku ci jigéen ji nga xam ne moom la ñu bëgg a boole sëriñ bi, gis nañ ko ci ndaw soosu. Ci noonu nag ñu daal di koy dugal ci néeg bi sëriñ bi nekk, daal di tëj néeg bi, bàyyi leen ñoom ñaar ci biir néeg bi, daal di dem. Waaye sëriñ bi, bi mu siggee ba yem ci ndaw si, daf ko wuccax xalima gi, ndaw si daal di soppaleku nekk ab mbottu. Sëriñ bi jël leket gi nekkoon ci néeg bi, daal di koy këpp ndaw si, continuer liggéey bi muy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab diir, soldaar yi daal di duggaat ci néeg bi. Bi ñu ñëwee, fekkuñ fa kenn. Ñu laaj sëriñ bi ne ko: "Ana ki fi nekkoon?" Sëriñ bi tontuwu leen. Waaye bi ñu demee ba sonal sëriñ bi, sëriñ bi ne leen: "Li fi nekk ci boromu ruu luy dund de, lii rek laa fi gis, muy mbott mi." Waaye bi mu waxee lii rek laa fi gis, daal di dippal ni këll bi, daal di joxoñ mbott mi, ci la ndaw si nekkaat yi nit, daal di jug taxaw. Ñu laajee ndaw si ne ko: "Waaw, yow ana ci loo nekkoon?" Mu ne leen: "Man de, bi ngeen ma fi dugalee laa di xam ci sama bopp dara, dama mel ni kuy nelaw bay door a yeewu." Loolu nag di lenn ci li feeñoon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayumba. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, teewul tubaab yi ñoom ña ngay woy di nattu sëriñ bi. Lépp loo xalaat rek ñoo ngi koy woy di def sëriñ bi, tàyyiwuñu benn yoon. Seen pexe yëpp def nañ ko, boole nañ ko gaynde gu ñu xiifal, boole ko ay nit, gaynde gi xéewloo nit yooyu, ndax jàmbaare gu gaynde gi jàmbaare ak it raglu gu mu raglu ba kenn ñemewu ko. Waaye sëriñ bi, gaynde gi dafa nooy ci moom ba mel ni ab taalibeem. Xalaat boo xalaat rek def nañ ko sëriñ bi ngir natt ko, waaye mënuñ ci moom dara. Sëriñ bi moo ngi nettali ne Mayumba googu am na benn waxambaane bu ko fa fekk, boo xam ne bu kàccoore la. Moo ngi yor ak jaasi, ñëw ba ci bopp sëriñ bi di wundeel jaasi gi, bëgg ko bocc sëriñ bi, naan ko: "Yow la diw?" Jaar ci turu sëriñ bi, naan ko: "Moytu ma, ndax man kat sama maam moo daan rey waliw yi, te damaa ñëw ngir faat si la." Bu mu waxee loolu sëriñ bi, sëriñ bi nee na ma joxoñ ko sama xalimba gi, ne ko: "Doo sa maam mi daan rey waliw yi, te it man duma waliw yi sa maam daan rey." Nee na bi ma ko joxee ngee xalimba gi, gëdd ko, dafa daal di daw mel ni ak kënu laa ko joxoñ.
Ca Mayumba googu, sëriñ bi war na fa ak koor ba mu jeex. Ca korite ga, sëriñ bi daal di waaj wàccaayu kuy korite, maanaam kuy dundal sunna, daal di sangu, waaj dog kooram, sol yéreem, ñëw ca pénc ma ngir julli julli korite, ngir dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu ca pénc ma, sëriñ bi xool na, gisul kenn. Te noonu sëriñ bi daal di waaj ngir kabaar ngir julli. Waaye nee na bi ma demee bay waaj a kabaar, ci la ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ay waxambaane lañ ñëw taxaw ci sama wet. Su ma kabaree wax allahu akbar, ñu di ma ree. Su ma sujjootee, ñu di ma ree. Su ma rukkooxee, ñu di ma ree. Noonu la ñu ànd ak sëriñ bi di ko ree ba ni sëriñ bi jullee ba sëlmal.
Waaye nee na bi mu sëlmalee, dafa daal di xutba, daal di diyaale boromam ci suuf, ne ko: "Yow sunu borom, woor naa sa koor gi ni nga ko digalee ba mu jeex. Maa ngi nii bëgg a génn murum koor te aw ma ko, te su ma ko amoon itam du ma am ku ma ko jox."
Ci la jëlee aaya alquran bi, daal di jël araf yi woy ko, def ko murum koor. Te aaya bi mooy:
Bismillahi rahmani rahim. Qad aflaha man tasakka. Sadaqa allahu alazim.
Sëriñ bi nag, tukki boobu ñu ko yóbbu woon, am na fa lu toll 8 at yu manqué tuuti. Njaboot ga mu bàyyi woon ginnaaw diiru tukki bi, ña nga jaaxle lool, ànd ak xol bu naqari. Waaye teewul lépp ñoo nga ànd ak ndigal yi leen sëriñ bi digaloon, ñu nekk ca loolu wéy ca. Ñay jàngale ña ngay jàngale, ña nekk ca wàllu yar gi itam ña ngay yar, ñi nga xam ne ñooy jàngale xam-xam itam ña ngay jàngale xam-xam. Sëriñ bi nag, lu jiitu muy départ di jóge foofu nga xam ne mooy dëkk boobu di Jolof, ma nga dénkoon njaboot gi ki nga xam ne mooy borom daaru, di rakkam di Maam Cerno. Moom la dénkoon njaboot gi lu jiitu muy dem, digal ko mu sanc dëkk ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Tuubaa, mooy dëkk yi sëriñ bi sancoon. Wax nañ ne sëriñ bi, jamono yi muy nekk Ndar, bind na bataaxal borom daaru, dénk ko njaboot gi ba noppi sant ko ne ko na nekk dëkk boobu nga xam ne moom mooy Mbàkke Baari, dafa toog lu mën a àggale nawet bi ba nawet bi jeex, mu dem sanc ci dëkk yi nga xam ne moom la sëriñ bi sancoon ci Bawal. Waaye sëriñ bi, jamono yooyu nga xam ne moo ngi waaj ngir dem, boobu moo ngi nekk ci mujjug nawet gi ci atum jay sasin, muy 1313. Borom daaru nag, bi mu toggee ci dëkk boobu nga xam ne mooy Jolof ca Mbàkke Baari, daal di fay toog àggale fa lu mu mën a àggale nawet bi. Wax nañ ne sax nawet boobu
Ceddo yi dañoo yebal ay nit ñu ñëw ruur seen tool yi. Noonu la borom daaru tuxoo dem sanc fa nga xam ne mooy Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol googu nekk nañ fa ab diir di liggéey. Ndénkaan yi leen sëriñ bi dénkoon itam ñu nekk ca ndénkaan yooyu. Murid yëpp takkatoo topp ci ginnaaw borom daaru di liggéey liggéey bu rafet. Borom daaru yor njabootu sëriñ bi yorin bu rafet. Diir boobu ñuy nekk Mbàkke Bawol nag, dégg nañ fa benn xibaar bu yéeme, muy benn rumeur boo xam ne dañoo wax ne sëriñ bi faatu na. Ba xel yëpp jaxasoo, ñëpp jana xew, kenn xamatul foo jëm, murid yëpp jaaxle. Jamono boobu liggéey bi taxaw na ab diir, kenn defatul dara. Waaye ci ab diir rek la ñu am information bu wér ne sëriñ bi moo ngi ci jàmm, dara jotu ko. Noonu sëriñ Mandumbe taxaw taxaw gu am solo ci soññ ñi nga xam ne mooy murit yi ngir ñu topp ci ginnaaw borom daaru, mu soññ leen ngir ñu ànd ak liggéey bi nga xam ne moom leen sëriñ bi bàyyi woon, ñu sàmm ko, dara bañ ca yàqu. Sëriñ Mandumbe taxaw ci di leen soññ, di dajale murit yi ba ñëpp dajaloowaat taxawaat ci ginnaaw borom daaru. Te moom sëriñ Mandumbe moomu moo jiite woon li mu leen doon soññ, moom moo ca jiite woon ba dajalewaat murit yi ba lépp jaaraat yoon, ñëpp toppaat ci ginnaaw maam Cerno borom daaru. Moom sëriñ Mandumbe noonu la doxalee ci jamono boobu ba liggéey bépp continué waat di dox, lépp jaar yoon. Mbàkke Bawol googu borom daaru am na fa lu tolloog at, waaye natt bu métti ñëw dal seen kaw, muy benn tawat goo xam ne dafa ñëw dal ci kaw murit yi ak njaboot gi, muy feebar boo xam ne daanaka xaw na jeexal lenn ci murit yi, ba kenn ci doomu sëriñ bi ci la noppaloo, muy sëriñ Mouhamadou Yadaali, ak juróom-ñaar ci taalibe murit yi. Foofu la ñu noppaloo ci Mbàkke Bawol googu. Noonu la borom daaru tuxoo daal di dem ci dëkk boo xam ne moo ngi nekk ci diggante Yanka ak Mbàkke Dimb, daal di fay sanc ak njaboot gi, daal di fay nekk. Ci atum 1319, ku ñuy wax Abdoulaye Ndour daal dinay ñëw ci borom daaru, andi benn bataaxal bu jógee ci sëriñ bi. Sëriñ bi di ko wax ci bataaxal bi ngir mu sanc Daaru Marnaan. Noonu la borom daaru sancee fi nga xam ne moom mooy Daaru Marnaan, sanc ab dëkk tuddee ko Daaru Marnaan, daal di fay nekk ak njaboot gi. Daaru Marnaan boobu fa la borom daaru nekk ba ni sëriñ bi ñibbisee ba fekk ko fa. Borom daaru it taxaw taxawaay bu rafet ci sëriñ bi ak njabootam, ndax diirub sëriñ bi fàddoo wañ ko ginnaaw dem ca tukki boobu, borom daaru saxalal na sëriñ bi ab kaamil boo xam ne bis bu set dañ koy jàng, muy kaamil alxuraan, ak junney salaatu mu najjinaa boo xam ne dañ koy def ngir ñaanal sëriñ bi mu ñibbisi ci jàmm. Wax nañ ne kaamil boobu sax ba fi sëriñ bi nekk daan nañ ko jàng, waaye junney salaatu mu najjinaa boobu borom daaru moo ko saxalal sëriñ bi ngir xër gu mu xër ci moom ak bëgg gu mu bëgg sëriñ bi dellusiwaat ci dëkk bi ci jàmm ak salaam. Jamono yooyu itam ku nekk ci magi murit yi yaa ngi def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm. Jamono yooyu sëriñ Mbàkke Buso moo ngi def pexe bu nekk ngir sëriñ bi dellusiwaat ci jàmm. Ba noonu la sëriñ Mbàkke Buso tuxoo daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Sërif, di def pexe bu nekk ngir sëriñ bi ñibbisi. Sëriñ Mbàkke Buso daal di bind bataaxal Cheikh Sidiya, te Cheikh Sidiya boobu kilifa gu mag la woon. Mu bind ko leetar xamal ko ne ko sëriñ bi dañ ko jëlee fi nga xam ne mooy Jolof, yóbbu ko, damay dem 10 nit rek la àndal. Ba mu demee yóbbu nañ ko Ndar ab diir, ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yóbbu nañ ko feneen, yóbbu nañ ko Ndakaaru, ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yóbbu nañ ko feneen, sànq nañ ko te xamuñu fan lañ ko yóbbu. May ñaan nag nga bind bataaxal ki nga xam ne mooy kilifa gouverneur yi ngir ñu bàyyi sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat deful dara, dañ ko tuumaal. Noonu Cheikh Sidiya daal di bind bataaxal jox ko ki nga xam ne mooy gouverneur, ne ko Cheikh Amadou Bamba moomu nga jàpp kat, na nga ko bàyyi, ndax ci sama yoon la nekk, ndax suufi yi la, ñoo bokk yoon bu ñuy jaar, te itamit nit ku baax la, te li ngeen njort ci moom nekkul ci moom, na ngeen ko bàyyi, bu jaree sax ngeen andi ko ci man wala ngeen delloo ko ci njabootam. Noonu gouverneur bi daal di gàntal Cheikh Sidiya. Pexe yooyu sëriñ Mbàkke Buso def na ko ak yeneen pexe yoo xam ne itam nettaliwuñ ko. Ci noonu magi murit yëpp tasaaroo, ku ne di def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm. Noonu sëriñ Daam Abdourahmane Lo moom ma nga nekkoon ca Ndaam, ca dëkk ba ko sëriñ bi bàyyi woon, waaye nekkin wu rafet la fa nekkee woon, ndax la ko sëriñ bi santoon muy alxuraan taxaw na ca temm, def ca lam man ci jàppale sëriñ bi ci njaboot gi, ndax boobu njabootu sëriñ bi yëpp ci loxoom la ñu nekkoon, daan fa jàngee moom sëriñ Daam, njàngin wu sell wu rafet. Lépp ci murit yi tamit seeni doom di xëpp ci kawam, nekk mbooloo mu takku, mu yor leen di leen jàngal. Moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo noonu la nekkee woon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndaam, ci bi sëriñ bi fàddoo, ngir taxawal li nga xam ne mooy alxuraan yi ba dara bañ a faat ginnaaw sëriñ bi, boole ko ay ñaan yoo xam ne da koy def ngir ñaanal sëriñ bi mu dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Naka noonu sëriñ Omar Bousso bu sëriñ Bousso be moom itam dem ca dëkk bu ñuy wax Bousso ba ca penku Ndaam. Noonu mag ñi tasaaroo, ku nekk di wut pexe boo def ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm. Loolu waraloon dëkk boobu nga xam ne mooy Touba dal di nekk dëkk bu wéer, nga xam ne kenn nekkatu fa. Benn jëmm moo fa daan ñëw ci murit yi, daan fa nettoyé, di ko bale, di bale kër gi, di ko yeesalaat, nga xam ne kër gi dafa mel ni lu gant lu ñu gàddaay, kenn nekkatu fa woon, ndax boobu murit yi ku ne yaa ngi wut pexe boo def ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm. Maam Cerno itam ma nga ca dëkk boobu di Daaru Marnaan, nekk fa ak njabootu sëriñ bi. Noonu la xew-xew boobu amee woon ci jamono boobu. Jamono yooyu Cheikh Ibrahima Fall moom ma nga nekk ca Ndar di dox ay jéego yu métti ngir ñu bàyyi sëriñ bi. Jamono yooyu Cheikh Ibra mu ngi jaabante ci diggante tubaab yi ak gouverneur yi ak ñi nga xam ne ñooy commandant yi, ku nekk mu waxtaan ak yow, bind bataaxal.
Ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu ñibbisi ci jàmm. Jamono yooyu Cheikh Ibra moom noppaluwul benn yoon, xelam ak xolam yépp moo ngi ci sëriñ bi, ci ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon muy dem ci ñoom ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu mën a ñibbisiwaat ci jàmm. Waaye Ndar googu Cheikh Ibra sonn na fa lool, ndax mbooloo mu bari ñoo ko topp, ñu bari nekk ay maj suub jeex tàkk ci sëriñ bi ba gisatuñu dara. Te Ndar googu boobu civilisation bu am solo moo fa nekkoon ci ñi nga xam ne ñooy doomi Ndar ya, ndax lu ñu xam mooy kuy sol yére yu set, di civilisé, di dox doxinu tubaab. Te boobu Cheikh Ibra dafa jeex tàkk ci sëriñ bi ba talu la dox wenn doxin wulu doxinu taalibe. Taxoon na itam ñu bëri ci dëkk ba daan ko xeex, sonaloon ko lool. Waaye Cheikh Ibra moom jéegoom yëpp mooy sooxaat yoonu sëriñ bi ak itamit di dimbale ñi nga xam ne ñooy néew gi doole, ni ko sëriñ bi daan defee. Moom Cheikh Ibra wax nañ ne joxe gi sëriñ bi daan joxe, ku ñëw mu faj sa aajo, ñi sëriñ bi daan jox bi sëriñ bi demee ci géej gi, moom Cheikh Ibra moo leen daan jox, di dajale ci ñaqam lu mu am joxe ko ngir jëmi sëriñ bi, boole ci di xar tànku tubayam ngir tubaab yi bàyyi sëriñ bi mu ñibbisiwaat ci jàmm. Wax nañ ne Cheikh Ibra coono yooyu mu daan daj ca Ndar ak it dajale googu mu daan dajale murit yi ak liggéey boobu mu doon liggéey sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndar, ak intervention yooyu mu doon def digganteem ak tubaab yi, ci la gouvernement France xamee ne nag sëriñ bi deful dara, li ñu koy waxal yépp ay tuuma la ak ay rambaaj ak ay jaxase. Ci noonu la gouvernement France sukkandiku ci loolu ba liggéeyante mbirum sëriñ bi, ba ginnaaw bi nag ci la ñu bàyyi sëriñ bi mu ñibbisi ci atum 1320 ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal. Sëriñ Modou Lo Dagana itam moom itam def na ay pexeem ba dem fekk ji sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayomba fa mu nekkoon, seeti ji ko. Te bërëb boobu sëriñ Modou Lo Dagana mooy murit ci magi murit yi, mooy ka fa njëkk a dem seeti ji sëriñ bi. Ba mu fa demee bay wàññeeku, ci la ko sëriñ bi waxee ne ko boo demee nang ma andil ki nga xam ne mooy sama rakk bi maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Noonu la maam Cheikh Anta borom Gaawaan tamit ànd ak sëriñ Modou Lo Dagana dem ca dëkk boobu nga xam ne mooy Mayomba ca Gabon, fekk fa sëriñ bi. Kon ñoom ñaar ñëpp fekk nañ sëriñ bi foofu ca Gabon ca Mayomba. Taxawaay boobu la magi murit yi amoon ci bi sëriñ bi demee ba nu mu jibusee, mu mel ne seen taxawaay ak seen pas-pas dafa gënoon a dolleeku, waaye dara wàññeeku ci ba ni sëriñ bi ñibbisee ci dëkk bi.
Sëriñ bi nag moo ngi ñibbisi Sénégal ci atum Kasasin, samedi 20 fan ci weeru Chaban, tombeek novembre 1902.
Ba mu ñëwee moo ngi wàcc Ndakaaru. Ci noonu la jógee Ndakaaru dem Ndar. Ndar am na fa 15 fan ba ci bis bi njëkk ci weeru koor mu tombeek talaata, mu jógee Ndar dem Louga. Louga googu moo ngi wàcc ci rakkam bu ñuy wax Serigne Cheikh Thioro, am na fa lu tolloog 4 fan, talaata, àllarba, alxames, ajjuma. Ci guddi la fa sëriñ bi jógee daal di rañaan dem fa nga xam ne mooy Sànna ci taalibeem bu ñuy wax Serigne Sirolo. Foofu la mottalee li des ci koor gi. Foofu la sëriñ bi noppaloo daal di fay woor, mottali fa li des ci koor gi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Sànna,
ci taalibeem boobu di Serigne Sirolo bu Sànna. Sëriñ bi ba mu nekkee ci dëkk boobu di Sànna ba ñu woor ba korite, mu tombeek alxames, fa la nekk alxames, ajjuma ba samedi la fa jógee gontu dem ci kër taalibeem bu ñuy wax Góor Mag Jaw. Fa la sëriñ bi jógee dem ca dëkk bu ñuy wax Makka Samba Babu, daal di fay fanaan ca Makka Samba Babu googu. Fa la sëriñ bi jógee
dem kër baayam bu ndaw ba ñuy wax sëriñ Mbàkke Kajoor. Ba mu fa jugee la dem ci kër Masamba Xari Jóob. Ba mu fa jugee la dem ci kër ku ñuy wax Maxtaar. Ba mu fa jugee nag la dem ci dëkk bu ñuy wax Ñaxal ci Maxtaar Mariam Silla. Ba mu fa amee ay fan nag ca la demee ca kër Maxtaar Samba Jóob ca Kokki Guy. Sëriñ ba yendu na fa waaye fanaanu fa nag. Noonu la fa jógee ci àllarba ga daal di dem Daaru Salaam ci rakkam maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ba mu demee Daaru Salaam, maam Cheikh Anta borom Gaawaan daal di koy taral teraanga ju rëy sax, ndax sëriñ bi am na fa 10 fan yoo xam ne bis bu set maam Cheikh Anta dafay rey 10 nag. 10 nag yooyu su matul maam Cheikh Anta mottalee ko ay gileem. Mu nekk teraanga joo xam ne ànd na xër ak lépp loo xalaat ca teraanga rek maam Cheikh Anta defal na ko sëriñ bi te 10 fan yooyu sëriñ bi am foofa ca Daaru Salaam. Jamono bi sëriñ bi nekk Daaru Salaam nag, ña ngay waajal ay nekkuwaay yu jekk ca Daaru Marnaan, ngir bu sëriñ bi jógee Daaru Salaam mën a dem Daaru Marnaan ca maam Cerno mi nga xam ne moom la dénkoon njaboot gi, ngir mu ñibbisiwaat nag ci ak njabootam. Mu nekk ndam lu rëy ci dënd bi di Afrique der bu ñuul, nekk ndam lu rëy ci li nga xam ne mooy lislaam. Mu nekk ndam loo xam ne xel mënu koo daj. Tax na ñëpp di ndokkeel sëriñ bi ci ndam li mu am, muy dem gi tubaab yi dem yóbbu ko, jëm ci moom ba sonn mënuñ ci moom dara, ñuy ñibbisi andiwaat ko mu ñibbisiwaat ci jàmm. Nekkoon loo xam ne xel mënu koo daj, mu nekkoon ndam lu rëy. Taxoon na kilifa yi ne ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, Mauritanie, naar yi, ñëpp di bind sëriñ bi bataaxal, ñii di bind ay woy ci moom, ñii di ko tagg ngir ndokkeel ko. Cheikh Sadibou daal dinay bind bataaxal bu jëm ci sëriñ bi ngir ndokkeel ko, te bataaxal bi moo nekk nii. Mu ne maa ngi sant Yàlla ci tasaare gi mu tasaare lislaam ci mbégte mi nga xam ne tasaaroo na fépp ci àdduna, di sant Yàlla ci ndam lu rëy li nga xam ne lislaam am na ko te Yàlla suñu borom jaarale ko ci sa loxo. Maa ngi sant Yàlla ci wurus wi nga xam ne Yàlla génne na ko ci géej gi, mu nekk wurus wi gën a taaru, mu takk ko ci loosu lislaam. Te wurus wi moom mooy sa jëmm ji, te lislaam mooy lislaam ji nga xam ne mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Takkal nañ ko wurus, mooy sa jëmm ji nga xam ne am na ndam bi dolleeku ci biir lislaam, mooy wurus wi nga xam ne takkal nañ ko lislaam.
Noonu itam Cheikh Sadibou tagg sëriñ bi, wax ci moom wax yu am solo, wax yoo xam ne xel mënu koo daj. Bu noppi xamal ko ne ko lan rek moom ma métti mooy sore gi ñu sore, waaye na nga xam ne ndam li nga xam ne am nga ko tasaaroo na fépp ci àdduna. Na nga xam ne sa ndam lii ndam la loo xam ne ndamal lislaam la, te it ndam lu dul fay ba mukk la. Daal di koy tagg, ñaanal sëriñ bi ba noppi tàggatoo ak moom tàggatoo bu rafet. Loolu mooy bataaxal bi nga xam ne moom la Cheikh Sadibou bindoon Sëriñ Touba ak ñenn ci wàllu yi dewoon ci réew mi, ku ci nekk di bind bataaxal, ku ci nekk di wéy, ku ci nekk di tagg sëriñ bi, di wax ci moom wax yu am solo, ndax booba sëriñ bi moo xewoon ci àdduna, tubaab yi yéemu ci moom, ñëpp yéemu ci moom.
Mu nekkoon xew-xew boo xam ne àdduna yëpp ñoo ko doon waxtaanee, xew-xew bu siiw loolu, lislaam gépp di ko ndamoo, jullit yëpp di ko ndamoo.
Waaye sëriñ bi moo ngi mel ni koo xam ne deful dara, mel ni nag koo xam ne da ngay door a tàmbali. Li ndam li rëy rëy rëy, sëriñ bi dafa mel ni koo xam ne dafay door a tàmbaliwaat liggéey bi, ndax moom dara doyul ci moom ci lu baax. Lépp lu mu def ci lu baax rek xeeb na ko, ndax xër gu mu xëroon ngir bëgg liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu waree. Noonu itam ñu bari ci wàllu yi ak nitu Yàlla yi tagg nañ ko ci jamono boobu, di ko wax ne ko bi ngay dem wurus nga woo xam ne teguñu ko, waaye bi nga demee ci géej gi ba ñibbisi da ngaa nekk wurus woo xam ne da ngay mel xet, ñëpp di gis sa rafetaay ak sa leeraay. Am na ñu ko wax ne ko bi ngay dem de da ngaa meloon ne ab weer, waaye bi nga ñëwee da ngaa mel ni jant boo xam ne da ngay tiim ñëpp, sa leeraay gi fees àdduna bi kàpp ba ñëpp di ko gis, ba ku nekk fa nga nekk mu neex la mu naqari la, leeraay gi dana agsi ci yow. Ñu ne ko bi ngay dem diine ji dafa làppoon ba noppi tuuraanke, waaye bi nga demee ci géej gi ba ñëw la diine ji yëkkatikuwaat di siikarewu, di tiitaru, di bàkku ci kaw lépp lu dul moom, ndax siggil nga diina ci ndam li nga xam ne am na ko, diina jaa ngi bàkku ci ndam li nga xam ne am na ko. Dem gi sëriñ bi dem ci géej gi, tubaab yi jéem ci moom ba sonn, mënuñ ci dara, ñu andiwaat ko. Loolu itam ba tey moo tax Sëriñ Mbay Jaxate daal di koy tagg tagg yu rëy yi, daal di koy wax ne ko:
Ma gàdd bu wér man bañ géwal sama ndënd mi, te kenn nag Sëriñ Tuubaa mi xëy boole ñëpp daan. Ba fooree ki kaan ak ñëpp ne jàng fiy jëriñ, mu seexal ku jàngul aw araf ñu ne moo fi daan. Ba ñooñ Yàlla ne ñun buntu Yàlla ya ñoo ko yor, mu faf jaar fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan. Ba buuri wolof ne li ñu yor ku ko bañ du wéy, mu jug romb leen ak seeni yëf ñu ne moo fi daan. Ba buuri tubaab it ne ñu masuwaa ji ñoo ci des, mu yëmu ne gar fit yépp dem ñu ne moo fi daan. Mu xëy déglu déggul fenn kuy baj bajee ka bañ, mu ñibbi këram ndaanaano ngoogu lu yàgg daan.
Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba. Fii nag la ñuy yemale histoire bi, mu des lenn ci mujjug sëriñ bi ba ni mu demee ci boroomam tabaaraka wa taala. Jaar-jaari Sëriñ Touba nag géej la, kenn mënu koo matal, kenn mënu koo jeexal. Ku ne da ngay tànq la nga tollool. Moo tax ñu tànq lu ñu mën a barkeeloo ngir mën koo dégtal askan wi nga xam ne ñoo ñuy topp di ñu bàyyi xel, ngir ñu mën a xam sëriñ bi ba mën koo roy, topp yoon wi nga xam ne moom la xàlloon, ngir ñu bañ a échec suñu digganteeg nasaraan yi. Ndax moom kese doy na roy, waaye jarul ñuy jéggaani fenn wala ñuy xool kenn wala ñuy xool lenn. Sëriñ Touba rek doy na roy waay bu mat sëkk ngir ñu roy ko, ngir ñu mën a réussir. Loolu nag moo tax ñu taxawal film bi ci ndorteel gi ba ci cappaandaw li, te di leen jox dig daje ci yeneen film yi nar a ñëw, ci yeneen mag yi nga xam ne nar nañ leen a jàngale incha Allah ci seen site bi di seen production. Histoire bi ñu defee suñuy gëstu ci dajale lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne seeni nettali la ñu dajale ci li ñu nettali ci jaar-jaaru sëriñ bi, te muy lu wér loo xam ne dañ koy topp ba ci sëriñ bi. Ki ñu gënoon a tànn nag ci histoire bi nga xam ne lu bari li ñu nettali ci moom lañu ko jëlee, muy Sëriñ Bassirou Mbacké Xelkom, di borom xam-xam bu ñëpp rafetlu xam-xamam. Ki doon def nettali bi ci wax ji ci kàllaame gi nga xam ne dafa doon jéem a leeral waaye lott ci lool, waaye doon ci feeñal yéenam, lépp lu ci mat sunu borom la, lu ci lottu moom la, muy Cheikh El Hadji Ndiaye di donga bi nga xam ne taalibe Sëriñ Mbacké Soxna Lo la, dëkk Touba Taïf. Kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje te di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla nañu Yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim, bàyyi ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké.